Ci kër Sëñ Touba.
Est-ce que
Waaw, nga xam ne kon ak taalibe yombul.
Wane na ko nu ne.
Waaw, ndax Yow ki nga yaakaar, bu fekkee bu wéetee penc nga wut penc, bu solee mbubb nga wala bu nga seer ñaw ñaw tolloog moom, kon da nga koo diir mbagg.
jàngale na ko nu ne. Muridina moomee nga xamante ni moom la ñu duppee jëmm ju tedd ji nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane. Si taarix dañuy dégg sëñ Maam wax Ndaw Baye Fall. Lu si bëri nañu dégg na si taarix ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall kat Baye Cheikh Ndaw la ñu xam si que mu njëkk a lewu tuddee ko boppam.
Waaw, loolu day xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall moom bari na turandoo, waaye bi mu dellusiwaatee jamono nag Baye Cheikh Ndaw la njëkk am ci turandoo. Waaw, bi mu ñëwaatee jamono, waaw, maam Baye Cheikh Ndaw la njëkk am ci turandoo. Baye Cheikh Ndaw nag ci biir tërbiya ak waajuram ci la ganee jamono. Ndax maam Baba Waaw, ndax maam Babacar Ndaw ci sëñ Tuubaa la ñëw indi aw yëkk siiwee ñëw yeew ko ci pénc mi, garab gi gëñ layoon ba mu set sëñ bi di ci toog, fi la ko yeew.
tarbiya ak waajuram.
Ndax boobu ab cedd la, boobu xamul acteur bi xamu ci dara. Ñu ñëw ne ko am na ku fa ñëw day yeew aw nag, mu ne bu leen ko wax dara, wàcc leen ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko noo tudd? Mu ne ko sa póot Ndaw.
Sa póot
Ndaw, waaw. Sëñ Tuubaa boole koog maam Cheikh Ibra Fall. Woo maam Cheikh Ibra ñëw, mu ne ko tudde ko Babacar, maam Babacar Ndaw. Babacar mii xam ne adduna ba mu jeex waaye xamul ci àllaaxira dara. Kon booy naa looloo tax maam Babacar Ndaw jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye sëñ Tuubaa la njëkkee.
Waaw. Léegi nag maam Babacar Ndaw moomu maam Cheikh Fall da ko yóbbu woon tasineer Gànjul ca tool ya. Mu doon fa liggéey ànd ak soxnaam. Soxna Njéeme Juuf. Bi ñu àndee fa la Baye Cheikh Ndaw ganee jamono. Ba mu ganee jamono nag ca la ko maam Cheikh Ibra Fall ba bis ba desee ca la ko maam Cheikh Ibra Fall leew. Booba la maam Babacar Ndaw njëkk a am ci doom, moom la njëkk a gis. Mu leew ko tuddee ko, waaye bi tudd bi jàllee nag daa wànneen.
Moom
Moom Baye Cheikh Ndaw bët yi neew yi. Maam Babacar Ndaw dikk ci may damaa gisagut lu may lenn tudde la ko te rek daal mu mel ni bëtam yi dafa doy waar. Maam Cheikh Fall ne ko indil ma ko. Bi mu ñëwee ñaan ci bët yi dafa sànni deret. Mu ne ko Babacar, Cheikh mii kat daa bokk ca góor yàlla ya. Mu am kum nuurool jamono nag ñu wóote leen ñu muur bëtam yii, waaye bu ne woon jaxaran dana doy waar lool. Moo tax ñu muur bët yi, mooy bu gumba xéeléréel googu ñu koy tuddee. Yàlla dogal na itam ci gumbam googu ñuy wax ne moom la, man bi may ànd ak moom dem ci marché yi amul benn yoon bu ma yoroog dog kon di ko omat. Moom mooy jiitu, man ma topp ci ginnaawam. Waaw, moom mooy jiitu, man ma topp ci ginnaawam. Te marché bu ñu dem jigéen ñi dañuy laal seen suppame ak seen yëf yi. Waaye du ci laal lalu kenn. Lalu kenn la ci dul laal.
Nga xam aw yat moom.
Déedéet, musa am aw yat, musu koo yor. Dokk musu koo yor. Musu yor dokk. Dana ànd ak nit, dana ànd ak man. Man léeg-léeg sax damay làqu ndax boobu damaa ragal nit. Waaye damay jiitu léeg-léeg mu ne ma jiitu, ma jiitu, mu jël tengaade bi dëpp ma naan leen sama dooma di.
Est-ce que tengaade ga?
Waaw, dëpp ma tengaade bi ne sama dooma. May lox ndax boobu ñemewuma aw nit. Dundam gépp itam maam Cheikh Ibra Fall la. Dundam gépp maam Cheikh Ibra Fall la. Moom la joxoon léppam. Comme ni ko maam Babacar Ndaw joxe lépp. Fépp foo xam ne maam Cheikh Ibra Fall dafay dem. Ndax dafa xamoon suuf maam Babacar Ndaw.
Ku xamoon suuf la. Léegi nag bu àndee ñi maam Cheikh Fall di yebal, maam Babacar Ndaw da cay bokk. Su ñëwee bu xoolee bu wëree rek dana la béréb sàngam day mën nañ ci defal sëñ bi kër. Baax na. Waaye bërëb sàngam dafa nàngam. Moom loolu la daan def. Léegi nag bu maam Cheikh ci day doxantu 300 mètre mu defal ko kër. Loola waral suñ kër gii ci Njaaréem ak kër maam Cheikh Fall gi boo koy xool ci 300 mètre wala ñeent. Soo ñëwee Touba itam paaleen noonu. Boo ñëwee kër sëñ naka ci 300 mètre wala 400 mètre ci lay toll.
Ci lay toll.
Noonu la kër gi doon dundee.
Kërug Njaareem gi nag.
Waaw.
Bëgg naa ñu taxaw ci. Waaye loolu si kanam la.
Waaw.
Ndax foofu moom wax dëgg Yàlla la fa xew lépp moom. Baye Cheikh, Baye Assane, buñ mënta wax lépp danañ ci wax lu baree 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 bare.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Kon noonee sëñ Babacar Ndaw, fu maam Cheikh Ibrahima Fall doon dem ànd ak moom. Ndax da doon bokkoon na si ñu nga xamante ni daa xamoon xam-xami suuf, macha Allah. Waaye Baye Cheikh Ndaw, Yàlla dogal li mu dogal si moom ba mu feeñee. Ak li feeñ ndeysaan si gët yi, si liñ mën a gis nii. Waaye terewul daanaka gis bee gën a leer ab njàccaar niñ koy waxee.
Waaw, ndeysaan, waaw. Loolu moo nekk këru Njaaréem gi. Maanaam lépp lu maam Babacar Ndaw am, Baye Cheikh Ndaw am ko, Cheikh Ibra ko moom.
Dëgg la.
Foofu buñ masaa tukki ay 8 fan la ñuy amaat, Njaaréem la ñuy dellusiwaat. Foofu moo nekkoon barab bi nga xam ne ci lay fanaan lu ci la nekk lu yàgg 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 yàgg. Ku ne ñëw na fa, dañ daan jàpp nit yeew muy dóore, ñu ñëw mu ne tekki leen ko. Ñu ne ka kii day ndaw, buñ ko te tekki leen ko, waaye buñ ko tekkee kooku ay waaxul boppam ñëw daal di koy jox loxo sujjóot.
Si këru Njaaréem.
Fi waaw, fi ne nii am na taalibe yu bari bari yoo xam ne ñi ngeeki soxna ak kër te dañoo wéri di woon, dañoo defoon ba seeni bokk dañ seen yaakaar dañ ci ñoom. Waaye keroog ba ñëwee ci kër ba nga wér, boo wéree mu yabal la ci say bokk ñu may la soxna, buñ lànkee mu wutal la soxna. Nga yor soxna. Te loolu suñ borom santaane. Ndax jaam yi suñ borom mooy seet nu ko neexee mu doxe ni. Kon nag ku suñ borom dimbale ba ngay dimbale jaam ñi, loolu am nga cër ci Yàlla.
Ndimbal googu mu doon dimbalee jaam ñi, nan la tàmbalee, nan la dikkee si moom, diggam ak maam Cheikh Ibrahima Fall laata?
Waa, xam nga moom bi mu amee 7 at la def. Waaw, ba mu amee 7 at la def tànk ba mu dog, xam turu ndeyam, xam turu baayam, xam dana dem àjjana wala dana dem sawara.
Ba mu amee
7 atam. Am na boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa génn, mu ànd ak moom topp ci ginnaawam. Mu ne ko kooku, mu ne ko mën a seex. Ñuy dox, am dëkk bu ne ci kanam dëkk bi maam Cheikh Ibrahima Fall génne, am ndaw su fa génne. Mu ne ko seex, ndaw si ay ñëw, lu mu yanu? Mu ne ko ndaw si daa soqi woon kër yaayam, ab soq la yanu, teg ceeb cox, yaayam may ko óor wóor wóor.
Waaw.
Mu def ko ca àndaar ba, moo mujj ca kaw. Maam Cheikh Fall dox di dem, ndaw si di ñëw.
Te boobu maanaam li ñuy wax
sori na 2 kilomètres.
Te bët yi si saayir maam moom kii na.
Waaw, te loolu booba tout tànk la. Bi nga xamee ne ndaw si ñëw na nag sukk, yenn ku sukk di nuyu maam Cheikh Fall, maam Cheikh ne ko ah Cheikh, ndeke da nga xor-xoral. Ndax noonu mu ko waxee noonu la amee. Waaw, mu ne ko ah Cheikh, ndeke da nga xor-xoral.
Allahu akbar.
Waaw, ndeke da nga xor-xoral. Maanaam dafa am loo xam ne di su ko wax mukk, di su ko nettali mukk, ndax man daan tëdd ba guddi maanaam mu doy waar lool.
Nettali gi de.
Waaw, waaye ndeysaan daa ma tëddal rek, tëddal, tëddal rek. Waaw, daa ma tëddal rek.
Si yenn
daawul nelaw. Nelaw moom musuma gisee fa mu nelaw. Guddi kurusam la yor. Day wer da ba asamaan set wicc.
Bu xëyee nekk si yite yi.
Waaw, bu xëyee ne ci itte yi, dem ci marché yi, dem ci marché yi di am na boo xam ne benn commissaire ñëw Njaareem di ramas, mu ñëw fa ne ko fii de ay kilifa dañ fee ne, waa kër Sëñ Asan yeeg waa kër Sëñ Ablaye Fall Ndar yeeg ak Mbàkke Mbàkke yu bare bari, kër gu mag gi. Léegi nag boo dee ramasse 11 heures daa teel.
Waaw.
Da ngaa war di bàyyi ba minuit nga doog a Tàmbalee liggéey, mu ne ko man sama liggéey doo ma ko jàngal.
Tàmbalee Moo commissaire bu wax loolu bàyyi.
Waaw, mu ne ko mu tudd Dakar, tudd leneen, ne ko danaa la ko def. Léegi nag commissaire ba mer loola, dem di bind rapport. Yàlla def biir bu métti daa dikkal ko, biñ ko yóbbu hôpital Lübke mu faatu. Ñun Bambey booba Adama Diouf mooy dawal. Ñu xëy war a dem Bambey. Léegi yoon wi ñu war a jaar fi la ñu ngi teg commissaire bi ci benn oto. Muur ko. Bi Adama ñëw, sans police bi ne ko par, ne ko fii oto du fi jaar. Waaye moom daal di départ. Non, ci foofu lañ jaar, fan doon tere foofu lañ jaar, daal di dem. Cheikh Sadibou Diouf mi ngi dund. Préfet la nekkoon Njaaréem. Mi ngi dund. Dama faa yónni ne mu fekk mu ne ko Baye Cheikh, boo ñëwee naa la may 40 litres yi essence.
Waaw.
Muy ñeenti bon. Sama baay xëy na ma demal nga jëli ko, waaye bu la ko joxee ba noppi na nga ko saaga. Mi ngi may dégg, bu fekkee mi ngi seetaan Lamp Fall, mi ngi may dégg. Ne ko ngone si ko saaga woon a ngi nii. Bu ma dee jël si mu jël si ma. Dégg nga, ma daal di ñëw fekk police bi rek, ma fel daal dugg ko. Mu daan may jox ñeenti bon yi. Mu defee ne damay ma ne ko sama baay nee na daay tudd loolu, tudd ko. Dégg nga, maa may 40. Ma daal di ñibbisi. Bi ñu añee ba noppi nag la ñuy gontu ñëw ci essence bi ci mairie bi di jël essence bon yi, fekk muy gontu. Mu séen ko daal di ñëw ne ko sa doom ji de saaga yu ma saaga. Mu ne ko waaye dégg nga saaga? Mu ne ko nommé naa la gouverneur.
Est-ce que
Buñ julee tàkkusaan ba noppi rek décret bi wàcc. Dafa toog rek ñu dégg ne ko moom nommé nañ ko gouverneur. Moom Cheikh Sadibou Diouf moomu.
Ci aw saaga.
Waaw, préfet, waaw. Xam nga saaga, nga xam nga Baye Cheikh Ndaw ñu ngi defee ne day saaga nii rek di sànni. Déedéet. Saaga yi du ñëpp lay saaga. Déedéet, déedéet, du ñëpp lay saaga. Man xam naa ci lu leer a leer a leer. Du ñëpp lay saaga.
Dëgg la.
Koo dégg mu wax la dara rek, am na lu ne ci yow loo xam ne sonn nga koo saafara te mënoo koo saafara, mu tuddal la dara rek, nga tiit rek, loola dem.
Loolu dem, dëgg la.
Waaw.
Wala mu am pal gum la bëgg a booleel.
Waaw kay, waaw, loolu rek, waaw. Ndax marché seng, dañoo ne ci marché seng mi di diiwaan, am ndaw soo xam ne doomam daa wéradi, daa jóge France rek ñëw ak wéradi kii ko rek ba munta dox. Léegi ñu jël taxi nag, nday ji seen ko, daal di ñëw ci moom, mu ne jaaj naan ko waaye ji nan dem, xamoo kii day dee am déet. Mu ne ko man kay dematuma, Baye Cheikh Ndaw mais ca laay dem. Mu ñëw.
Ñu gisoon fële.
Waaw, bi mu ñëwee mu ne ko man de Ndaw, sama doom ji moo ñëw feebar bëgg a dee. Mu ne ko indil ma ko. Mu daal koy indi. Bi mu ko indee ñu taxawal, ñu ne ko taxawal, mu ne ko jéem a la taxaw, mu taxaw. Mu ne ma ruux ko. Bi ma ko ruuxee dafa rëccile. Waaw, bi mu rëccile dafa ñaq tooy xëpp. Noonu la daal ànd ak yaayam dox wutiwaat kër ga. Waaw, loolu.
Waaw, loolu moom lu mu doon?
Loolu benn affaire la. Xam nga suñ borom moom mooy natte nu ne lépp coobare suñ borom la. Maanaam li lay wane ne Sëñ Tuubaa doom amul moroom mooy gaayam yooyu. Gaayam yooyu. Te dinaa la xamal ne maanaam ñi nga gis ñépp ñu ci bari demoon nañ Badar. Ci ñi demoon Badar ci lañ bokk. Waaw, ci ne ñi demoon Badar ci lañ bokk. Ndax man dama ko daan bés benn bis ma gis ab gaañu gaañu bu xóot ci ginnaaw gi, ci wet gi nii. Waaye xaw ma woon nag lu mu doon, laajuma ko itam nag.
Ab liggéey bu xóot.
Waaw, liggéey bu xóot. Benn bis nag fekk man mii sëñ Assane Fall la ma bëggoon a jox pour ma dem ca daara ji tarbiyu ji. Bi ma jógee Touba, ndax rakkam la ma joxoon muy Baye Serif Ndaw. Bi ma jëlee nag Touba indi ma Njaaréem, dafa maa bëggoon a jox sëñ Assane.
Ci Baye Cheikh.
Léegi nag ma defar samay bagage.
Moom la la dippee.
Waaw, ma defar samay bagage ngir dem ci ca loola. Bi ma ñëwee mu ne ma daal moom it amul ku muy yónni, amul ku koy bindal, amul ku muy àndal itam. Léegi nag mu téye ma, waaye léeg-léeg mu jël addiya jox ma nag ne ma naa ko yot sëñ Assane. Léeg-léeg mu yot 800 ak goro su suukar na ma yot ko sëñ bi. Mayit su ma ñëwee jox ko sëñ bi, bëgg a daw, sëñ bi téye sama loxo yóbbu ba ci néegu biiram.
Sërif.
Waaw, moom li may bon bon moom bës naa ko ba tàmbali naa ko bës midi ba takkusaan moom. Moom sëñ Assane Fall, waaw. Waaw.
Moom bés naa ko moom takkusaan, midi ba takkusaan. Dégg nga mu Waaw, léegi nag mu génn, dafa maa tëjoog man ci néeg.
Daan nañ jotaay ñoom ñaar.
Mu génn, fa laa añee. Mu jox ma gasel, mënu ma koo jeexal.
Moom Serif.
Waaw, ba ma naanee dama koo teg noonu, ba may bëgg a ñibbi nag laa jekkali gasel ba. Mu jàpp sama loxo génnaat ba ci bi mu toogee ci plan bi nag laa daw dem kër ga. Ah, ma ñëw, sama baay na ma loo téye woon na ma def, na ma def, bu la ko yow mi bu la ko defoon doo mën a ñibbi si. Fi may daanee rek Aliou Diop agsi nekk kaay wuy sëñ bi.
Serif Assane.
Waaw. Ma bëgg a kii, ñu ne ma acca nan dem, ñu daal di ànd ñëw fa ci la téye sama baay ba 3 heures ci guddi. Léget boobee sëñ Asan ne ko ana fañ la dóoroon sa xeej ba ca Badar? Mu ne ko mi ngi nii sama ginnaaw gi.
Boobu yaa ngi
keroog waaw, maa ngi toog, waaye xam nga booba yoruma bindukaay, téléphone amagul, portable.
Est-ce que
Ñuy tudd ña newoon Badar ñëpp, ñu leen tudd ay tur.
Tey mag ña.
Waaw, mag ña newoon Badar ñëpp ñu tudd seeni tur. Ndeysaan, diw diw de ba bañ ko kiyee nangam nangam, bañ ko jamee xeej ba nangam, di ko waxtaane ba 3 heures.
Te gars yooyu yëpp ñu ngi si biir kër Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Waaw, mu ne ko nag man yàgg naa Touba sax doon la xaar, ndax danga ne moon xaar ma Touba, waaye toog naa toog ñëwoo. Mu ne ko waa dafa am lu ma doon mottali, waaye mat na. Ci guddi googu mu ne jekk naa sax, ñu daal di ñibbi 3 heures, ñu ñibbi. Bi demee ba ca 21 fan yi ci baraxlu, dëppoog dibéer.
Dibéer.
Ci la sëñ Asan wàcc.
Waaw.
Ñu nëbbu ko ba ci guddi gi, ñu yóbbu ko Touba, bët seddi altine. Ña ñëwoon di saare sama baay la leen wax ne sëñ Asan Fall mii kat nganale ga ko Cheikh Ibrahima gane, man maa koy tibbaate ji. Fekk ñoom waxant, xam nga gone gu mag ñuy wax gone na ci seen biir. Ndeke ñoom seen waxtaan doon waxtaane mooy loolu.
Mooy loolu, dëgg la.
Waaw, mooy dem gi ñu war a dem ak yooyu, ñoom ci lañ doon waaj di waxtaan ak yooyu. Man xam nga man gone laa, xawma ci dara.
Sëñ Ibra Sëñ Ibra Xujja nettali na ko kër Baay Youssou Ndiaye.
Muy waaw, muy nag Mu ngoog.
Laa ko fekk.
Waaw kay, muy nag léegi mu ne léegi nag ngan nga laay tibbaate ji. Léegi dibéer ja delsi altine, ñu ñaanal sëñ Asan. Ba dibéer ja delsee, dajeeg 8 fan ci weeru koor, 7 fan ca weeru koor wa.
Waaw.
7 fan di dibéer ca bëccëg la sama baay nelaw. Ñu denc ko ci guddi gi. Sëñ Assis Fall moom suñu moo Taala Fall la sëñ Abdou Sakkoor yónni, ne ko dama jëlil ma ko. Ba mu ñëwee dafa toog ci ëtt ba, dajale ji soxna yi, neen sama nijaay laa seet si woon, ndax sama baay nijaayam la ci, nijaay la ci moom.
Waaw.
Dégg nga, ndax soxna Aminta Ngom ma sëñ Xaddim Fall yoroon.
Soxna Aminta Ngom.
Sëñ Aminta Ngom.
Waaw.
Waaw. Moom waaw, mooy waajuru mooy sëñ moo Taala Fall yoroon.
Waaw.
Mooy waajuru sëñ Xaddim Fall. Dégg nga, moo tax sëñ Seex Xaddim mi doon jarbaat ci ñun. Dégg nga, léegi nag muy waxtaan ak nit ñi bañ jël sama baay dugal ci oto bi. Baax na, maa ngi dem. Bët sedd altine nag di 8 fan yi ci la sotti ndox mu bari nag. Fekk ànd nañ dem ca armeel ya, mooy ne ndox mi ñett a ko téye, bu ñu fiy jógee rek muy taw, muy sébbulu. Fekk boobu am ñu fa indiwoon nee ne ko ah, ñun de nawet bi dañoo bëgg ñaanal ñu, mu ne ah, dana taw de, waaye feek ñett ñi jóge fi du taw, ndax duñ dëgg baax.
Boobu mu ngi junju.
Waaw, booba moom la ak sëñ Asan ak beneen sëtu sëñ Tuubaa boo xam ne hôpital Lübke la nelawee. Moom moo njëkk a nelaw, sëñ Asan topp ca, sama baay topp ca, mu doog a sotti ndox mu bari nag ci 8 fani koor ga, ca la sotti ndox mu bari.
Est-ce que cey góor yàlla yi sëñ
Waaw, man de sëñ Aliou Badara moom de xam naa ne biir réew mi, bitim réew, ñëpp a ngi ndeysaan di am mbégte.
Ñoo ngi yëglu.
Waaw, di am mbégte bu baax ci jotaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Ndax xam nga nit ñi dañoo bëgg a bàyyi Cheikh Ndaw.
Lool lool.
Ndax ndeysaan defar ga ak la ko Cheikh Ibra defal. Ñoom yéene yi tey jii ku koy seetaat ku nekk rek ñaan ci barkeem.
Waaw.
Aajo ja nam ko daa faje te mbir yee gaawoon ci moom lool. Te yow gis nga sëñ Aliou, léeg-léeg ñu daje kenn bitim réew mu ne sama baay nee na man nangam bis wala sama yaay. Am ñooñ sax dañ naa la damaa gént rek gis ko mu faj sama Léegi rek Baye Assane Ndaw mii fi nekk do Dakar gii du doom Baye Cheikh Ndaw, kenn ci njabootam nekk France.
Maa la wax li, maa la wax li.
Léegi lay woo way juróom bu jigéen di ko nettali naan ko sama passeport dafa jeexoon, ma dem di ko wuti, dem ñu ne ma dafa xaw a jafe foofa ca France de. Waaye nee na ma fekk nag ndekete ko ma fa fekk mu bokk ci ña fay liggéeyee am murid la. Mu ne ko ma ne kër Baye Cheikh Ndaw la dëkk. Mu ne ma loo bokk? Mu ne ko sëtam la.
Nee na waaye daal dana ma demal toog rek, yow sa lépp dana jàppandi. Nee ci saa si daal ñooy indil mbir mi. Te loolu ca France la. Xam nga gis nañ lu bari ci bitim réew.
Waaw,
ñoo xam boo dajee ak ñoom ñu wax la lu baree baree bari, dañ mosuma koo gis waaye dama koo gént wala dama koo def nangam. Comme kooku nag gént rek nga mooy mu faj Te mosoo teg bëtam wala mosoo gis, rawatina tey bu jëmmam toogee di ko waxtaane, nga jàkkaarloog télévision wala internet bi biir réew mi ak bitim réew, ñi ci France ak ñi ci Amérique, ñi ci Italie, ñëpp ñu ngi jàkkaarloo.
sa aajo.
Kenn ku ne fi nga toog sax di teewlu kàddu Baye Cheikh, waxtaanu Baye Cheikh Ndaw yi, ci koo xam ne da ko dund ak moom nag. Du dund ko, xam lu baree bari ci moom, mu daan ko jiital ci wetam, di ko teg ci wetam, lu bari mu dund ko ak moom, mu xam ak yu bari doo xam mu ne su ko wax ci jotaay. Képp kuy teewlu jotaay bi sa aajo mën naa faju. Kon nag li am solo mooy képp kuy seetaan daal fasal rek yow. Ndax am na loo mën su ko wax lépp, waaye xam nañ ne daal tey jotaay bi mën naa saafara lu ne tey.
Maa la wax lii, waaye sëñ Mamour.
Waaw.
Jotaay bi mën naa saafara rek, waaye yaakaar naa ni Baye Assane lii mu ëndaale du ko te du ko joxe it si noonu. Ndax xam nga ni yoon wi moom dara luy may amu fi, lépp day jaay.
Waaw, dëgg la.
Ndax xam nga boo jëndee am.
te ku ñaan ñàkk boo jëndee
Addiye mbaa, addiye mbaa loola.
Nan la ko doon waxee, nan?
Addiye mbaa loolo. Addiye mbaa loola.
Képp nag.
Waaw, addiye mbaa loola.
Waaw, te fi mu ne nii.
Xam nga junj moom doy na xel.
Doy na borom xel.
Xam nga ndax kilifa yi may seetaan a tax. Waaye bu ñu gisee baarom bi dañ xam li may bëgg a wax nii.
Waaw.
Ñoom de dañoo xam li xew sax.
Waaw.
Xam nga sëñ Mamour.
Ku mel ne sëñ Abib Mbàkke sëñ Fallu.
Mbaa ndeysaan, waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Sama waaye, sama waaye, moom sama waaye.
Xam nga sëñ Mamour. Dama dégg nga ne bi mu fi nekk mus sa nangoo tegle birig.
Déedéet.
Jël na ay birig yu ñu waroon a tabaxee.
Jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar.
Jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw, maanaam bi sëñ Ablaye Fall Ndar ñëwee nekk xalifa, oto la ko jox ak junni.
Oto ak junniy birig.
Waaw, oto ak junniy birig. Am na boo xam ne itam sëñ Moussa Fall daane ci kër maam Cheikh Fall googu, ndox mu ko yóbbu fa mu jëm. Mu di ko xaar foofee. Yoru ko. Sama bàyyi ñëw ba tolloo kër sëñ Indi Moodu Mbend googu, fa la taxaw. Daan ne sama doom yi daa mel ni ndox leen téye. Daa ne Moussa, dem leen wut ay paan, ngeen ubbi ci suuf, dékkandu essence bi.
Ah, nga xamante ne essence otoom la.
Waaw.
La sotti.
Moom la wiide ba mu set.
Dem
mu puus oto bi yóbbu kër ga. Essence ba. Ne ko saa doom yow, xam nga mbaay bi ñu leen tuddee tax ñoom bàyyi lañ ko daan wax. Ne ko nag xam naa ndox la fi tee, waaye ndoxal ñu ni ñaari paan yu fees dell ak essence.
Otoom la vidé def si oto bu doomi si
Waaw, Alioune Badara ak taalibe bi yombul.
Ñu puus oto bi mu dellu kër ga.
Mu puus oto bi mu dellu kër ga.
Ba léegi dégg naa it Baye Ndiaga Diop Baye Fall, yàlla na suñu borom dolli ngërëm te yokk ay leeram. Mos nañoo wax ni Baye Cheikh Ndaw fexe na ba mbindeef yi mu jamonoon teel, li si ëpp fexe na ba ñu jox seen alal, ñu jox seen addiya Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Kon lii mu doon laaj du woon pour boppam.
Déedéet.
Da daan wër di dimbali jaam ñi, dimbali si zaahir ak si baatin nag. Ndax dana fexe bañ jël seen addiya mu yéet ko ki fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku mu dajal faj sa aajo.
Te maanaam sax naa xam nga fi ne nit ñi mat nañoo bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Fi ne yalwaan bi am na xaalis boo xam ne kenn waru koo lekk.
Dëgg la, waaw.
Te gaa yi dañuy yalwaan, waaye fi ne xàmmewuñ loolu.
Moom nan la doon jëflanteeg liñ ko doon jox?
Fi ne xaalis boobu bu ma saa ñëw, yenn saa yi da koy sotti di tànn. Di tànn def ko ñett saam. Am na saam bu muy bar boo xaye danaan duma ko lekk, duma ko joxe addiya. Bee addiya lay doon, bii njabootu maam Cheikh Fall gi la koy jox, mooy soxna yi ne ca kër gaak yooyu la leen di jox lu ñuy dundee. La ca addiya lay doon jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Leneen li moom
waaye beneen saamu ñetteel bi du ko lekk, du ko joxe addiya. Waaye ñi ko daan jël ñëpp ndeysaan dañuy dem ba furi ba mel ni palaat bii. Am na ñu ko daan jël waaye maanaam baaxut ci ñoom, jigu leen.
Allahu akbar.
Waaw, loolu nag xam nga kon.
Kon da daan dajeeg nit bu ko joxee.
Waaw, da ngay day dajeeg mu jox ko, mu jox ko, mu delloowaat ko ko.
Daa mel ni da daan wax ak
Man yor naa tengaare ba tay ñuy sànni 40, 40, 40. Dégg nga, mu ne ma jox ma 40 yooyu. Xam nga 40 yuy tàbbi rek itam ci gone. Waaye damay lëx-lëx yi rek génne yaari 20 jox ko. Moom ma xam nag moom da nga xam ne moom 20 yi Xam naa moo may dimbale nag, moo may dimbale ba xam ne 20, 40 yi moom lañ war a delloo borom. Mu delloo ko borom.
Mu delloo ko.
Waaw, mu delloo ko borom.
Te léeg-léeg mu toftal si ay wax de.
Waaw. Yi ma ñaa xaalis bi nga nangam taan bañ jox la ko, du ma ko lekk. Waaw. Moom ay cër daan waxanteeg moom. Loolu nag ci coobare suñu borom la. Moo tax ma ne la am na loo xam ne du ma ko wax mukk. Déedéet, ndax ay teggin du ay teggin. Waaye danaa wax nag loo xam ne, naa nit loo xam ne moom nit ñi dañ ko mën a dégg. Waaye dafa am loo xam ne soo ko waxee mën naa ak weddi mën na caane te mën naa jur leneen.
Dëgg la.
Te lu ma wóor la. Daa am na nguur soo xam ne super la yor. Accidenté. Docteur bi ñu yóbbu ko docteur. Ndey ñëw mu ne ko, ah, kii de moom wax dëgg Yàllaa ci des. Mu ne ko kon fajal ma, ma ñëw. Daal di dikki sama baay fekk ko àngal gumba. Fi soxna Njóoba Jeng, mu Baay Cheikh damaa jaaxle, aw ma lu may benn doom bu góor. Mu yoroon ma nar, dégg nga. Ndax docteur bi nee na kii moom munta wér. Mu ne ko dama wut butéel. Mu daal di wut butéel, mu ñaan tofli ci. Yenn saa yi nag ñaanam googu léeg-léeg day guux ndox mi sotti ci butéel bi. Yuut yi di set sati. Dégg nga, waaye benn affaire la. Waaw, mu jox ko ko. Dégg nga, ba mu ko joxee rek la nguur si ne njoraat. Docteur bi kenn dafa jaaxle, la nguur si ne njoraat, yàgg na fi, mi ngi fi ba léegi yor oto. Yor oto. Waaw, Kaolack moom ndaw si ndeysaan dafa am 20 at amul doom. Mu daje làmb loxob càmmoñ bi, mu fëgg ko ci àlluwaam jooju. Ah, ndaw si yuuxu sànni leget gi. Léegi nag bi mu demee ci borom këram ak waa koñ ba, ñu dem ci commissaire booba Tidiane Mbodj moo nekk Kaolack. Ñu yónnee ay policier ñu ñëw. Mooy booba jamono yu policier ay tuba yu gàtt yi lañ doon sol, ay espier daanaka. Dégg nga? Waaw, daal di ñëw ne ko yaay Vieux Ndaw. Ma dee seen faru ndey dee ngi nii. Waaw. Léegi benn waay bëgg a kii am ko ne ko defal ndànk. Ñu ne ko commissaire moo ñu yónni ci yow, mu ne dem leen maa ngi ñëw, daf maa soxla. Waaye Tidiane Mbodj moom mi leen yónni sax mënu ma fee jële te neexuma. Dem leen maa ngi ñëw. Bi ñu dikkee dañoo fekk police bi fees del, ma ne ah, tey jii de, tey de lekk nañ coow moom. Ñu naan xoolal góor gu weex tàll ak ba jaaw nii ak mbaxanaam mi mu di ko làmb. Léegi commissaire wàcc, bi mu ko séenee mbaxane mi rek la dar gi.
Fekk xam na ko.
Waaw. Léegi ñu ne ndaw si, ñu laaj ndaw si, ndaw si mënut a wax ndax i jooy. Mu ne commissaire xam naa dañ fiy yàgg, naa leen dimbale. Kii de maa làmb àlliwaam ji. Ndax damaa dajeeg moom, moom 20 at muy wur doom munu koo am. Ma dajeeg moom suñu borom boole maa moom, may naa ko doom ju góor, doom ju góor lay ëmb. Borom këram daal di yuuxu. Boobu xamu ko. Yuuxu. Ne kii kon mooy kan, ñu ne Baye Cheikh Ndaw. Ndaw saa ngi kii, ngóor si mi ngi banque BCEAO fa lay liggéeyee, xaritu Alioune Dieng la. Alioune Dieng mi yoroon bi defar barab maam Cheikh Fall bi. Mi ngi ñuy dégg, mi ngi ñuy, Alioune Dieng mi ngi ñuy dégg. Xaritam la. Waaw, ngóor soosu xaritam, xaritu Alioune Dieng la. Banque BCEAO lay liggéeyee.
Ah, mooy kooku ku góor.
Kooku noonee judd na ba liggéey, waaw.
Léeg-léeg
am na lu si teg woon de xanaa.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu
fa la jotaay bi yëpp.
Léeg-léeg mu wax xam naa nit dara. Kooku xam naa ni mu koy dégg. Waaw. Tamit xaw a kéemaan ni ci moom.
Waaw, ndax rond-point Colobane, ñaari gone yu góor dañoo dem wuti liggéey. Ñu dàq leen. Mu ñëw fekk, ñu fekk ko ci rond-point bi. Dégg nga, ne ko ñun de Baye Cheikh dañoo wutoon liggéey, ñu dàq ñu. Mu ne ko yow de 100 dong nga yor sa poos. Jox ma ko. Mu ne ko, mu lànk ne ko mënuma ko. Mu ne ko yow montre nga, yow yoroo weccet, ma waroo yoroo kii, waaye montre nga yor, mën nga maa jox montre? Mu ne waaw. Mu ne ko, mu jox ko montre bi. Mu ne ko bu subaa dellu daan la jël. Mu dem ñu jël ko, waaye ne ko da ngay bàyyi ba weer wi dee, nga doog a ñëw tàmbalee liggéey.
Est-ce que
Léegi nag mu ñëw fekk sama baay foofee ca rond-point ba. Mu wax ko ko, ne ko jël nañ ma de, waaye na ne ma naa bàyyi ba weer wi dee. Mu ne ko demal nga jaay fëgg jaay.
Demal nga jaay fëgg jaay.
Waaw.
Fëgg jaay.
Waaw, boobu balu fëgg jaay 3000 lay jar. Mu daal dem Colobane jënd balu fëgg jaayam, teppi ko, daal lalab kii di jaay. Gis ci benn jagetu cuir bu rafet.
Mu ne sedd baa ngi ñëw, naa ko jël.
Jël pour.
Fekk wax na ko ne ko sa xarit bii nga àndal day faatu moom. Yaa koy saraxal nag, waaw. Day faatu, yaa koy saraxal. Dama ko bëggoon a dimbale waaye dem na ba noppi. Nga ay 100 dërëm rek.
Mooy ki mu laajoon 100.
Waaw, bu ko joxoon 100 moo ñoom la ñuy jëlandoo.
Xoolal lool rek.
Waaye dafa gàntal. Léegi nag mu gis jaget bi, bi mu dugalee loxoom bi rek gis ci xaalisu marque. Mu wecc ko muy 40,000 ci jamono yooyee. Bi xarit bi nelawee nag, ndey jeeg baay bi amuñu daanaka luñ ko ñaanale. 20,000 yi ca la ñaanal xale bi, jënd ci nag ak yëpp, ñaanal xale bi. Waaw, lii moom ay mbiram, maanaam kàddoom moo ne su la waxee rek, léegi la wax, waaye ba nga xam, booba nga dem tëdd nelaw.
Ca daanaka réew mi, daanaka gox yu baree bare dem na fa, te daanaka fi ñëpp ko xam.
Ablaye Wade, bu fekkee mi ngi teewlu moom mii, Ablaye Wade.
Président, ancien président.
Waaw, Ablaye Wade. Da nga téye Sénégal, du ma fi fekk nag man, waaye da nga téye Sénégal.
Waxoon na ko.
Ma barke ne ko lu coow da nga téye Sénégal moom. Man naa du ma fekk nag man. Waaw. Fi te fi ne xaw ma fu mu dëkk man. Man du ma dem kenn.
Ndaw waxoon na ko.
Ma waxoon na ko Ablaye Wade mii. Waxoon na ko Ablaye Wade, waaw. Ne ko lu coow li bari bari da nga téye Sénégal.
Waaw.
Sëñ Assane Fall mii dane ko bàyyi naar mu ne ko bu doon 5 at da nga ko téye kër Cheikh Fall. Kenn mënut a tee nga doon xalifa Cheikh Ibra. Yaa ak Sëñ Abdou Sakkoor. 5 at ngay am, Sëñ Abdou Sakkoor 4.
Waaw.
Bu ngeen fi jógee nag doomu Cheikh Fall jeex na. Waaw.
Allah. Waaw, loolu de moom. Bu dee mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan télé bi, am na ñaari numéro yu ma affiché nii. Léegi nag yilla yi lu tax nu affiché ko, moom laa bëggoon a baaxee su sama bopp, baaxee ko mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan. Ndax sànq dafa am lu ma fi junj. Nee naa la dag ni ma Baye Cheikh de, dégg naa ni, ndax maag yow yam yaakaar naa ni si saayir moom fe xam dégg lañ ci am.
Dégg rek
Baye Cheikh. Waaye maanaam si dundam, lépp lu mu am jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, Mos a dencal dara Cheikh.
mos a dencal dara.
Waaw.
Njaareem nag, Baye Assane wax na ko. Daanaka lu ëpp ci dundam, njaareem googu la ko defee. Ca lu baree bare xew na fa, xam naa dana si ñëw si njaareem, ndax ñi ko fekk njaareem bare nañ lool.
Faje na fa aajo nu ne.
Mu dimbali leen.
Faje na fa aajo nu ne.
Foofee nag mu doon fajee aajo. Foofee la sëñ Amdi Moussa Ndaw am ndigal yeesalal ko Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, macha Allah.
Loolee xam naa ni sëñ Dame dina ñëw si illustration yi, wan ñu chantier bi tàmbali na.
Waaw.
Te nag ñi mu jamonoonteel, fexe na ba ku ci nekk ñi mu jamonoonteel jox sa dërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ma ko waxee mooy ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye gis nga chantier baa ngi nii tàmbali na. Te nag man daal xam naa ni liñ bëgg nga fàggul na ko mooy bu ñu jógee si jotaay bi moom, maanaam barab boobee nga xamante ni si ndigalu Baye Cheikh Ndaw na mel ni murit yi bëgg. Foofee sa njaareem nga xam lu ne xewee na.
Waaw, ndeysaan, waaw. Xam nga, comme noonu ngeen waxee noonu, mooy ñun ñemewuñoo def lenn lu dul ndigal.
Dëgg la, d'accord.
Dadi nag barab ba, kër ga moomuñu ko. Wanag la, kees la ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
D'accord.
Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko daggaloon maam Babacar Ndaw. Mu jóge fi, Baye Cheikh Ndaw nekk fa. Yàlla dogal na maam Babacar Ndaw it fu mu am kër dafay def ab tool. Maanaam tuu kër boo xam ne dar kese la fay def ak mango. Def na ko Njaaréem, def na ko Touba. Ban tollee ci di ko natt itam, Baye Talla Ndaw mi nga xam ne mook Baye Cheikh Ndaw ñoo bokk ndey ak baay, moom la Baye Cheikh Ndaw di féetale loola. Moom moo yor joxe kër yaak ak lijjanti ba ak yooyu. Nga xam ne kon ak taalibe yombul.
Wane na ko nu ne.
Waaw, ndax Yow ki nga yaakaar, bu fekkee bu wéetee pénc nga wut pénc, bu solee mbubb nga wala bu nga seer ñaw ñaw tolloog moom, kon da nga koo diir mbagg.
jàngale na ko nu ne. Subhaan.
Te nit déedéet, ndax gannaaw da ngaa bëgg dara, te li nga bëgg kee ko yor, da ngay daxar yëpp.
Daxar yëpp.
Waaw, daxar yëpp. Da ngay bañ a bëgg dara rek, ne ko dann rek. Bam ne la kaay, gërëm naa la.
Tarkal.
Nga am lam amoon.
Waaye su fekkee nag yow da ngaa ñëw ne man dama bëgg ngërëm li ba noppi te lu sëñ bi kii nga ne yaa ngi moom a koy ànd. Dafay doy waar.
Sëñ Gora Dieye.
Waaw.
Mu Sëriñ Saliou.
Waaw, Gora Dieye.
Mu ngi lay ziar bu baax, mu ngi topp jotaay bi. Di soxnaam. Ñu ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi topp jotaay bi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Moom jaar na ak sëñ barab.
Moom da xam naa ku mel ni moom.
Waaw, jaar na ak sëñ barab.
Moom mu ngi lay dégg de xanaa.
Waaw, moom jaar na ak sëñ barab. Ndax sama baay dafa yendu ko sëñ Saliou. Ba mu fa yendoo ba ngoon mu ne sëñ Góora xaa yóbbu ko njaarim te boo nee na la ñaanal. Ba mu demee sëñ bi ñaanal na ko. Waaye ba mu dikkee sëñ Saliou nag, sëñ Saliou ne ko sa law la wax doo ko nettali de. Boo ko woowee dana la ko waaw, sa law la wax doo ko nettali.
Li ma moo doon jubbantil sëñ
Waaw. Léegi nag sëñ bi ne ko yóbbu ko ba njaarim te na la ñaanal sëñ Saliou. Waaw, moom doomi sëñ Tuubaa yi da ci daan dem. Ba Daaru Muxti.
Ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, ndeysaan, ku baax la. Ku baax la, ku gëm sëñ Saliou la.
Waaw.
Te fa ko sëñ bi bàyyi woon ba nëgg ni fa la ne. Du gise lu bari de. Waaye la ko sëñ Saliou bàyyee woon moom ca la ne.
Waaw.
Ñëpp zéro.
Maag sëñ Mamour mii de, wax dëgg Yàlla, maanaam jàpp nañ lool de ngir Yàlla ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Ndaw, wax dëgg Yàlla, moom ak soxnaam.
Ku baax la de, ku baax la de.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Ku baax la de.
Kon si njaareem googee, kon kees gi di kees goo xamante ni sëñ Mamour, kon moom la ñu fas yéene maanaam yeesalal, mu doon barabu barkeelu. Waxuma la kees gi sax, waaye penc moomu, maanaam biir kër gi, teg fa sa tànk rek Sadio.
Waaw, xam nga yeesal ga la ko sabab mooy ci laa bëggoon a ñëw. Mooy tabaxu ban la.
Tabaxu ban.
Waaw, boo xam ne am na 120 at yu tegal. Ci at yi rek la commencé yàqu, waaye dara sikku ci woon. Dëkk nañ ci lu yàgg yàgg. Waaye nag gannaaw kër gi ñun moomuñu ko, te ay taalibe si maam Cheikh Fall lañ, te mën naa njabootu maam Cheikh Fall dox ba ñëw ci kër ga wala njabootu Sëñ Tuubaa, moo tax ñu ne ah kon kat nañ ko. Loolu mooy yeesal gi ma wax ko ca kër ga, waxaat ko. Yeesal googu ñu koy yeesal jotuwut ak addi yi dara, addi yi yut maam Cheikh Fall jotuwul dara, dañuy yalwaan def ca kër ga. Waaye li ñuy ñaqal suñu bopp ci addi yi maam Cheikh Fall ji ci la jëm, ndax loolu Sëñ Moustapha digle.
Waaw waaw.
Xam nga maanaam cër bu ne Yàlla moo koy joxe, suñu borom la neex. Sëñ Moustapha mii di xalifa Baye Cheikh Ndaw, sëñ kii ku tudd maam Cheikh Fall moo nekkoon taaw maam Cheikh Baye Cheikh Ndaw. Waaw, ma nga carrière la nelaw, ñu denc ko carrière ca déem nga, taatu déem nga, déem googu sëñ Abibu Mbàkkeem sëñ Fallu miiraale na ko.
Est-ce que
Foofu lañ ko denc. Fekk ne kii la suñu borom waajal mu war a nekk xale wuutu Baye Cheikh Ndaw, mat ko nag lool nag, am na yërmande.
Wala néeg baa ngi
Tey mi ngi koy dimbali. Waaw, néeg baa ngi nii. Waaw, gisoo, gis nga ni mu mel nii.
Waaw, moo tax yeesal rek.
Ak kay loo tax nag ñu di ko yeesal.
Ca Baye Assane, sëñ Mamour Baye Assane li mu wax kii man la. Maanaam waa kër Baye Cheikh Ndaw denc ñu dara.
Déedéet.
Lépp lu ñu yor si maam Cheikh Ibrahima Fall la jëm directement. Kon nag lii buñ koy def, maanaam xamoon nañ fu ñu mën a jaar sax ngir kenn képp mënoon na ko defar. Waaye yërmande Baye Cheikh Ndaw googee ñu ëmbal mboolem jaam ñi nga xamante ni Baye Cheikh si loolu la doon dox, moo tax ñu bëgg ko yaatal, ku nekk tabbi si. Te ku si tabbi sa aajo faju.
Waaw, moom nañ ko
Leeral na sax na 40 at ak nangam yoo xamante Waaw.
42.
Gis nga sëñ Abdou Khadir Seck, nu ngi koy ziar bu baax. Nee na maa tàmbalee lii di ngir sama aajo faju si barke Baye Cheikh Ndaw.
Waaye
Waaye jotaay bi attan na lu ne. Waxuma la Baye Cheikh sax, waaye jotaay bi rek attan na lu ne.
Waaw.
Sëriñ Modou Ngom ci port.
Général Omar Seck, général Omar Seck itam tàbbi na.
Waaw, sëñ Modou Ngom moom it si port tàbbi na, jaar nu ko jaare ko si nun. Moo ngi nii moom it addiyam agsi na. Yaakaar naa ne yeneen murit yi affiché di 77 631 57 38.
Boobu Orange Money la.
Boobu Orange Money la, am na it wala Orange Money kese.
Non, Orange Money, Wave baa nga fee.
Waaw, beneen bi 77 375 33 19.
Waaw, mooy sëñ
Wave bi bu ñu xamee ñaata la rek bu ko defee.
054 42 22.
054 42 22, waaw, 054 42 22.
42 22.
Boobu it ku si jaar ne Dana mën a kii lool lool lool, wax dëgg Yàlla.
Incha
Mbokk yi daal, lii liggéeyal Baye Cheikh Ndaw la. Baye Cheikh Ndaw moom, ku ko xamul it dégg nga ko, dégg nga ay mbiram. Faj aajo moom moo si gën a gaaw, ndax ay mbiram da ko doon doxantoo. Loolu moom leer na nañ ci Baye Assane mii. Lu mu la si wax danaan la maa fekkee.
Lii itam de.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Dama bëgg mu tàbbi.
Ah.
Waaw.
Sëñ Mamour, yow yaa def li.
Tàbbi, waaw, yéen dañoo dajale murid yi rek.
Waaw, mu ngoog, sëñ Mamour, dégg nga neen la dajale murid yi. Kon ñeent ñan la? Juróom-ñett.
Waaw, bi ma yégee ne sëñ baa ngi ñëw ci suba.
Waaw.
Laa ko fortaatu.
Mu ngoog. Waaw, sëñ Mamour, mu ngoog.
Nii lañ koy teg.
Mu ngoog ak yi tàbbi bu ñu génnee mën kaa Kii incha Allah.
Incha Allah.
Ci mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy joxe. Man daal bëgg naa barabu keesu Baye Cheikh Ndaw gi nga xamante ni. Kees googu lan nga ñu si mën a nettaliwaat ci ay kiraama ak xarbaax yoo xamante ni si kattanu suñu borom xewee na fa? Xam naa du lépp, waaye daal luñ si war a mën a wax rek.
Waaw, Moom kay Moom kay bari na.
ndax moom lu ne xew na fa.
Ni mu daan faje aajo nag doy waar.
Moom bari na, bari na. Kër ga bu 10 waxtu jotee muy ne ñëpp tëdd.
Ah.
Bu 10 waxtu jotee.
Waaw, 10 waxtu. Ku ko deful nag, maam la lay dàq, la tax ngay daw daw dugg si néeg moom yaa koy gisal sa bopp. Waaw, waaye 10 waxtu moom.
Kon moom bëggutoon dox guddi.
Déedéet. Man mii kay ca foofu ñu defal soxna Mati Guèye néeg. Am na néeg bu fa newoon, foofu laa daan fanaan. Bis nag gano yi dañ maa génne yóbbu ma ba minuit. Ba mu ko yëgee la ma toxal indi ma ci saal bi may tëdd fa maag Baye Saliou Ndaw. Waaw, waaye day saal bi dañ daan tëj bunt yëpp. Waaye dañuy dem ba xaaju guddi, bunt yëpp ubbiku. Mu ne ma jógal ubaat rek. Waaw, jógal ubaat.
Xanaa moom daa amoon ñu mu daan.
Waaw.
Ñu ko daan.
Waaw, amoon nay gaay nag. Ñoo xam ne buñ masaa bëgg dara, xarum menn melo lay wuti defar ko. Waaw, bu ko deful rek ñu takkal koy pot.
Nga xamante ne moom jëflanteem du woon nit ñi, waaye nit ak jinne ñëpp la daan dimbali.
Waaw, moom kay géejuwaay gii toog naa fay attaaye, am ndaw suma fa fekk ku rafet, waaye bi ma tiimee sama mu ne Baye Cheikh Ndaw laay seet.
Géejuwaay.
Waaw, ma daal di ñëw, ma daal di ñëw ne ko am na koy seet de, mu ne mën a ñëw. Ndaw si bi ma wanee ginnaaw, tànk yi mu yor bokkut ak tànk nit ñi. Man maa ñëw sama ataaya toog jàpp ba xel li indi ñaari kaas jox sama baay benn jox ko, mu ne moom du naan warga.
Ndaw si.
Waaw, ma des fi toog bañ naa ne bañ war a jël si kaas, ma di ko jël si, muy génn ci néeg sama baay di dem. Bi ma jëlee kaas bi ma génnaatee gisaatuma ko. Ma nettali ko, ma ne ko ndaw si de bi ma tiimee sama yaram dafa daw, mu ne ma mami wata la.
Mami wata.
Waaw, moo ma seet si woon.
Moom
Moom Côte d'Ivoire. Moo ma seet si woon.
Jinne Côte d'Ivoire googu ñuy dégg.
Moo ma seeti woon, moo ma seet si woon.
Allahu akbar. Baye Assane, sànq wax nga diggam ak Serigne Saliou. Waaye mel na ni diggante noonu la meloon ak diggante njabootu Sëñ Tuubaa yëpp. Sëñ Fallu moom daa mel ni ñoom ñaar moom.
Waaw, maanaam Njabootu Sëñ Tuubaa gépp la amanteel.
waaw.
Ndax Sëñ Abdu Lahat ñaari yoon yoo xam ne benn bi belal la.
Belal
Tuubaa belal. Kër Madun Juuf la demoon. Dëpp fa di ko fekk Sëñ Abdu Lahat beru na la ci genn taatu garab. Nit ñi toog na le, moom mu wàcc oto bi dem di ko nuyu. Sëñ Abdu Lahat ne ko bul agsi de. Mu ne wëriñ wan ko ginnaaw, mu defee ne mu dëppaat ne ko damaa foog ne jëmmi Sëñ Tuubaa nga tooge foofu, moo tax wàcc sama oto bi di la nuyu, waaye bu ma xamee tooge fi Sëñ Tuubaa doo wàcc sama oto bi. Sëñ Abdu Lahat ne ko waa ji Cheikh Ndaw kaay. Sëñ mu ñëw, bi mu dikkee sukk, mu ne ko nag boo ma neexul du ma la nuyu, te boo ma nuyu xam nga ma xam. Sëñ Abdu Lahat 2000 la yëkkati jox ko. Bi ci des bukki barga la.
Tuubaa bukki barga.
Waaw, bukki barga. Sëñ Abdu Lahat toog nii ci taatu garab jublu penku. Moom mu jógee bolog noor jaar fa. Daal di taxaw nuyoon teeg moom ba noppi ne ko ah li tee nga nekk Sëñ Tuubaa de weer dong la. Sama waajee ma tax a dem nii waaj na ba jekk muy Sëñ Fallu. Mu ne ko weer dong nga tee nga nekk Sëñ Tuubaa. Fallu nelaw, Sëñ Abdu Lahat nekk xalifa.
Te Sëñ Fallu day waayam la woon lool sax.
Trop. Bi maam Babacar nelaw, bi maam Babacar Ndaw nelawee te sama bàyyi néew fi, Sëñ Fallu moo ne kenn jiitul ma ci taaw yi, nañ ma ko indil. Sëñ Falloo ko denc.
Waaw.
Waaw, maam Babacar Ndaw, Sëñ Falloo ko denc.
Mel na ni moom kañ léeg-léeg
ci taaw yi. Am na carrière boo xam ne Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ne fa, Sëñ Fall ñëw Mu dikkee seex yu bari di nuyoo. Sax waa ji gisaguma ko nag, moom gisaguma ko di. Fekk booba foor nañ dënd yi defaraat ko. Ah, léegi nag mu ñëw, bi mu ñëwee ba dànd leen lu toll ci 2 meetar, mu taxaw. Ñoom du da nga taxaw fee. Bu fet bu nee nii loxo bi rek ñu sensé ndënd yi. Mu ko fee ñu ne amut aji amut as ñëppay mukkur. Su ko defee du sàmm jaar fa nag. Léegi nag mu daal di ñëw nuyu sëñ Ablaye Fall Ndar, nuyu sëñ Fallu, daal ne amut Mbàkke amut Fall. Sëñ Fallu daa ree ba jël kaala gi ndeysaan teg ci guy. Waaw. Te reeloo waaju baax nag dafa am solo. Reeloo waaju baax dafa maanaam fu mu ne kang, fu bëñ bi ne kang nitu Yàlla. Fu bët bi ne kang rek côté boobu moom am nañ xéewal.
Waaw. Am na ko kiy joxe garab yi ndoxu siti yi ci Mbàkke, sëñ boobu Amar, sëñ Bay Amar la.
Waaw.
Nettali na ma bis na ma fekk na ma ci sëñ Fallu ak suba. Daal di am yu mu wax ba sëñ Fallu daal di ree. Nee mu daal ne waaw kay, daal na ñi fi toog ñëpp bu yoboo ngeen neexal ma, ndax sama borom xamal léegi na ma sëñ Fallu ku gis bëñam bi yaram arama na sawara. Mu tekki na ma sant naa Yàlla, sant Baye Cheikh Ndaw keroog, ndax moo tax ma gis bëñam sëñ Fallu.
Mu nga xam nga fi ne sëñ Fallu daa tëju woon.
Moo ma ko nettali.
Waaw, xam nga sëñ Fallu tëju woon na Touba diiru 10 fan. Léegi gis gi nag fees dell ki nit. Benn bis nag sama baay ñëw. Nit ñi bari ca lool.
Di xaar sëñ
Daa mel 10 fan a ngi yoo xëy génn. Mu ne dana génn tey de. Waaw, mooy taaxuraan ji ngay dégg. Mu ne ko da ngeen damay taaxuraan, awal leen ma. Léegi nag mu ànd nit ñi ñu naan ko Baye Cheikh lu ñoom da ngeen naan Baye Sooda noo fi dikkee.
Baye Sooda noo.
Baye Sooda noo fi dikkee. Naan Baye Sooda noo fi dikkee. Mu ne jekk mbaxana laa fi ñëwee. Dégg nga, ñu daal di wuti ko rek mu wut si baraag bi. Bi mu ñëwee ba jubal baraag bi la ne ku ma awu, sëñ Fallu ne tëll ne ko Baye Sooda noo fi dikkee waay. Xam nga boobu sëñ Fallu li muy bañ mooy ku ne matuk jumaa ji doo ko fekke. Moom loolu la doon bañ ko wax.
Te fi mu ko daan jaar mooy ku ma aw Yàlla na nga fekk matuk jumaa ji.
Waaw kay, waaw kay, mu ngoog. Léegi nag mu ne tëll ne ko Baye Sooda loo fi dikkee. Xam nga fi ne.
Waaw, nit ñi am xéwal bu gis ku nekk gis sëñ
Waaw, xam nga fi ne àdduna dafa nekk loo xam ne balaa neex rek metti. Ñëpp nga daw wuti ko.
Ndeysaan.
Waaye métti woon na. Man jamono yi may ànd sama baay booba ñuy dal Géejawaay. Ah, booba benn daara la am ci fi dend ak Baye Dame Ndiaye, Baye Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye fa mu newoon noonu. Soxna sa Faal. Kër soxna sa Faal. Boobu foofu la daara ji nekk. Dégg nga? Waaye gis nga, mu toog fa rek di jaamu Yàlla ak gëm li mu gëm. Te doon li mu doon. Léegi ñu noonu àddina bépp nga fàq wuti ko.
Kon daal bala muy neex faaw mu métti.
Bala muy neex mu métti. Lu métti woon la si ma nga nee mu neex nee. Waaye métti woon na. Mi ngi may dégg. Mi ngi may dégg, jógu ma ko dégg, mi ngi may dégg. Dégg nga, man xam naa sama waaye.
Kon wut Yàlla daal yombul.
Déedéet. Moom da ngay xaw a dee nag.
Soxna Mboose Sow. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax si Touba Malika. Moom it tabbi na. Ndax waxtaan wi moom xam naa ni am na solo lool, waaye tabbi gi it am na solo lool.
Waaw, baax na, ndeysaan.
Soxna Mboose addiyam ak si ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Baye Talla Gueye mu ngi ziar bu baax.
Waaw, ndax fi ne bu fekkoon ne mbooloo mu daje la. Na tengaade bi, tengaade bi, tengaade bi laa naan bëcc fii rek. Ne ay ca.
Waay waay.
Ma jàllaa man lool ndeysaan.
Waaye xam tamit ci loo jëm ci wàllu Baye Cheikh, ñu bari dañ daan dajeek moom naan ko damaa néew kattan wala xeet yu mel noonu, muy jaar ak ñoom ci barab ci jamono jii, ci loo xam ne lu jamono yitte wala fii ñu toll.
Moom nag daa mel ni
Te Baye Cheikh loolu maanaam ci jooni jooni la ko
daa ak jagle la si.
Waaw, xam nga maanaam jagle la. Fi ni doom ji, doom yi am na ñoo xam da leen a ñaanal ñu daal di koy am. Am na ñoo xam ne da leen a nàndal. Daana defar nàndal.
Am ñoo xamante Nandal.
Waaw, da leen a nàndal. La newoon seen biir dañ ñu doog a am doom. Waaye nàndal gi daa metti moo tax.
Am na kenn ci caméraman yi daal.
Ah, sëñ Madieng si.
Ok.
Waaw góor.
Moussa Mbeng.
Waaw, sëñ mu ngoog moom daal sëñ Moussa. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, kon moom it tàbbi na. Sëñ Madieng si jot léegi ñuy siy bëgg lool.
Maanaam noonu la ko daa saafara.
Waaw, waaw.
Da ngay gis koo xam ni moom danaan la.
Xam nga fi ne maanaam àdduna Houphouët-Boigny bi mu wéridee, wax Senghor wérdéem mu métti lool bañ defe day faatu. Wér. Mu ne kon demal ma ci mu wax ko sëñ Fallu. Sëñ bëgg yi moom la sëñ Fallu yebal ne ko joxu ko saako, jox ko ne ko demal ko boo demee rek xool ko. Waaw, dañ koo teeru, dañ koo teeru yóbbu ba ci clinique bi Houphouët-Boigny ne.
Mu xool ko.
Mu ñëw mu ne ko yaa Houphouët-Boigny, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ Fallu, mu ne ko lu mu la jox, mu ne ko day naa la xool. Avec ne bëri toog yëgatu dara.
Allahu akbar.
Wallahi la sim yëgatu dara.
Ak may.
Te moo ba muy xëccoo réew ma dane Senghor, Senghor boole ko sëñ Fallou, sëñ Fallou waaw toog ba doyal rek. Moo tax dem na ba bëgg a bat réew ma, waa réew ma lànk ne ko doo ba.
Waaw,
faatoo ko taxa faatoo.
Wax dëgg Yàlla.
Cey kooku.
Cey.
Sëñ Fallou.
Bay Seex te ngaa dem googu. Da ngay dégg ñu naan ku ko kuñ ko dëpp maanaam.
Waa xam nga maanaam góor Yàlla mooy dem ba lépp day sexañ ci yaramam. Daal liggéeyal Yàlla ba lépp sexañ ci yaramam. Lu mu ca namm rek am na koo xam ne ngay la dëkk, ngay.
Ngay.
Bàyyi mbokkum bàyyi wogga ngom la. Ndox su ñàngoor da koo mat. Ñu indi juróom-ñaari luggukat ñuy lugg. Yendoo lugg ba takkusaan mënut a wàcc. Maam sama bàyyi xur-xur rek otom bi baag si dikk, dafa dikk rek dëpp ko tengaade waa dëkk bépp tisli. Waa dëkk bi taan naa kii doo fi nangam taane dee desaat nga dese ngay ay at moo tax. Waaw, mu solaat mbaxanaam dugg ci otom dem. Waaw.
Allahu akbar.
Xam nga mbaxana yi Mali lañ koy liggéeyee, Mali.
Mali waaw.
Di koy indi fii.
Waaw.
Waaye yaram wuy sexeñ nag, yaram wuy sexeñ ci Yàlla mooy dem ba loo yor mu sexeñ ca, loo ca nam rek mu am.
Ah, dëgg la de.
Loolu nag sunu borom a koy dogal.
Loolu nag lan moo koy maye moom?
Moom nangoo liggéey rek. Xam nga dañ ne koy yoddu sëqat. Yàlla moom dooy dama koy wut ba noppi naan maa ngi wut Yàlla. Déedéet. Da nga cay ne rek, da ngay sóobu. Sóobu rek te wëy te bañ a xool, bañ a gestu. Li gën a gaaw nag nga xam ne maanaam doo fa nekk di kii ak yooyu mooy liggéey Sëñ Tuubaa moom. Foofu la liggéey Sëñ Tuubaa fi la yëf yi gën a gaawee. Waaw.
Liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw. Liggéey Sëñ Tuubaa ci la yëf yi, liggéey Sëñ Tuubaa ci la yëf yi gën a gaawee. Moo tax ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa fi ne seen bakkan ak seen lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ koy teg, ndax ci la yëf yi ne.
Soxna Wole Ndaw, soxna Wole Ndaw ndeysaan di sët si Baye Cheikh Ndaw. Mu ngi topp jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Modou Baye Fall Ndaw it ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it.
Loolu la.
Di topp jotaay bi bu baax wax dëgg Yàlla. Sëñ Makhtar Fall moom Baye Khalifa Fall. Maajoor ñu ngi koy ziar bu baax di ñaanal suñu Baye Khalifa suñu borom gën a yokk leeram. Sëñ Makhoudia Mbaye ndeysaan. Di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, bokk si kër gi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Mboolem mbokk yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel. Te tey xam ni yillee jotaay bi bokk na si dimbali suñu bopp, dimbali mboolem mbokk yi nga xamante ni aajana wuñu woon ndimbal ci Baye Cheikh Ndaw. Muy keesam gi nga xamante ni sëñ Mamour moom la ñuy yeesal ca njaareem. Te Baye Assane wax ni kat li ëpp si dundam Baye Cheikh daan na dem fépp si biir réew mi. Fu ne taxaw na fa ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na.
8 fan, xool 8 fan rek lan daan am fii. Daanaka lu mat 3 million ne ci keesam googu. Gaal ga 8 fan rek lañ fi daan lu mat 3 million ne ci ci jamono jooju 3 million ne ci wëlisam woowu, wëlisu sëñ Modou ko yor léegi.
8 fan. ci jamono
8 fan dong lañ fi daan am fi 3 million. Te bu nit wax kii ay 700 rek ay nangam nangam. Dégg nga, boo ñëwee ne ko dama kii, mu ne ko dama wut ñaar 700 yot ma. Loolu la lay laaj ak weexal kat 700.
Ak lu kaa garaaw garaaw.
Déedéet, 700 rek. Léegi nag yow yaay dem wër. Dégg nga maam jëlub lim yot ko. Bari na ñoo xam ne fii, xam nga am na boo xam ne kër Madiba, place Madiba la ma kooko fekk. Léegi nag am lu mu doon jënd, waa ji ne ko àbb ma, àbb ko 1000 francs, mu ne ko yoru, ma ne ko yor nga 1000 francs, yor nga 1000 francs kat, daal di jug daal di wër xar bi, ma ne ko det sa waay nee na yor nga 1000 francs, mu làmb. Léegi daan ne sëñ Baara Ndiaye ma newoon ci bitig ba, kii fu mu dëkk, mu ne ko doomi Baye Cheikh Ndaw, mu ne ko ñooñu kooku laay, ñooñu laay wër. Man defe naa ne Baye Cheikh Ndaw amatul doom ci àdduna.
Baye Cheikh Ndaw.
Man su may dund ginnaaw Yàlla Baye Cheikh Ndaw demoon naa bañ may yuuxoo. Waaw.
Bambey gii dox nañ ci dëkk jàll bay bëgg a jàll taxaw, aw fas lañu romb. Mu ne ana ko moom fas wi, ñu ne diw. Mooy dafa wéri di de, ñu ne ko waa mi ngi ci lal de. Bu ko joxee dana wéraat, dana fi yàggaat.
Bu ko joxee moom fas.
Waaw, bu joxee fas yi.
Ci loolu.
Joxee fas yi. Après moom mu daal joxe fas yi, ay dundaan ne fi lu mat 20 at doo ko faatu. Waaw. Yooyu moom loolu daan de, maanaam mbiram dafa nekk loo xam ne ci kaf. Mën na daje yow nii rek, maanaam kii la rek, boo amutu ngëm doo mën a jariñ ci moom. Ndax ay mbiram da ko daan xaw a saayire lool daal.
Ndeysaan, waaw.
Léeg-léeg mu wax kenn daal. Waaw, yaa ngi am na bis loolu ci doon nettali ca Tambacounda. Ci koo xam
Waaw, Tamba. Booba mook Aliou Ndiaye ànd.
Ba Aliou Ndiaye Maam Jaara mi jàng si moom la ne woon.
Waaw, Aliou Ndiaye Maam Jaara mii.
Ndeysaan.
Xam nga fi mu ne, Baye Dame Ndiaye am njare njare la. Aliou Ndiaye Maam Jaara mii doomi soxna la. Keroog ba ñu jébbuloo ci sama baay, seeni bokk dañ ne torox ngeen. Yéen ngeen jébbulu leen ci ku sant Mbàkke wala waaye dem di jébbalu ci gumba.
Subhanallah.
Ñu wax ko ba noppi ñoom ñu ñëw, sama baay ne seen bokk yi de cay ci ngoon ci man lañ ne sama gumba gi. Waaye daam mu ne ko ndaw, mu ne ko njare njare piir nga. Waaye gi nga seen xam-xamu njare boobu danaa ko jël teg ko sa loxo. Muy Baye Daam Njaay. Bi sama baay nelawee lañ ko jël yóbbu ko quartier Bëgg Bamba. Fa lañ ko mujj téye. Seen xam-xam yooyu leen réeroon yépp ci Baye Daam Njaay lañ ko mujj jël see ji.
Allahu akbar.
Waaw, ci lañ ko mujj jëlee te dañ ko daan jël du yóbbu. Mu ne ko seen xam-xam yooyu ñu wax yépp danaa ko jël teg ko sa loxo.
Ci nitug Yàlla ak seen
Baye Daam Njaay. Waaw. Aliou Ndiaye mii dañoo dem, boo gisee soxnaa ñu bari yii dañoo dem Casamance. Muy jàng jës bu.
Waaw.
Bi muy jàng jës bu am ku ne am benn sëriñ mooy ñi nga xam ne danaan bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla. Mun ko lii ngay tudd sama dëkk bi bugguma ko fi. Sama baay ne ko sa nangam taan ak koo yaakaar seen nangam taan. Mu ne ko bu neexee Yàlla ak bu neexul Yàlla suba ci pax la lay fekk. Mu ne Moussa, mu ne ko ndaw, mu ne ko ban waxtoo jot, mu ne ko midi moins quart, mu ne ko midi laa la appal. Tekk dërëm lañ ko fi sarax. Benn maire bu mosoon a ñëw njaareem moo ko saraxub dërëm. Léegi bi midi desee 5 minute doom ju góor ji ñëw di sàkk lu ñaan, mooy làkk Jàllo Murit mii nekkoon Touba Wakaam. Bëgg a tontu, sama baay ne ko jurul tontu, daa tibb suuf jox ko. Bi mu daa dugg ci kër gi mu faatu. Mu ne ko nangam taan naa ko ba noppi. Xam nga boo faatoo moom dañ laa di yóbbu rek denc. Noonu lañ ko daal di génnee rek wuteeg ci tàngoor yi, wuteeg moom armée. Léegi ñu takkaat rajo yi nag. Mu ne ko doon wax ne gumba ak Cheikh Fall gi dana faatu nangam taan na. Léegi ba ñu kiyee nag mu ne Aliou yow defal naa la xaacu boo xaacu muy soxna. Moo moo defal naa la xaacu boo xaacu muy soxna.
Ci jës bu.
Ci jës bu yëkkati boo yëkkati muy soxna. Moo waral fu mu jàng ñu may ko ñaar.
Sëñ bi tee ñu koo daaj.
Dégg nga léegi nag mu fanaan. Mu fanaan. Ndax nee na bu ñibbee dañ naan waa kër, waa dëkk bi gëm nañ ko gëm goo xam ne su ñibbee dañ naan faatu na. Mu daal di fanaan ba ca yoor yoor ba. Yoor yoor ba ma waxoon da ngay faatu. Ay mit la fa lay doog a départ ci dëkk boobu. Maa naan ko doon wax naan gumba ak Cheikh Fall gi nangam taan nga nangam taan, dégg nga ndeysaan, waaw. Ah, moo tax àdduna moom.
Daan na ni xaw ma fukki alxayre gi nii wala xaw ma.
Waaw, danaan waaw, day toog ba si yàgg rek mu ne fukki alxayri. Déedéet, day toog ba si yàgg rek mu ne na ma ku ne jox juróom. Fukki nit na ma ku ne jox juróom. Léegi ku ne jox ko juróom. Mu ne may naa leen. Am na dëkk boo xam ne ñooy xam naa seeni sant xam dëkk bañ dëkk waaye duma ko tudd. Dañ def fu ngoro ñu dàq leen. Mu ñëw ci dëkk ba. Mu ne yéen de fu ngeen ngoro ñu dàq leen. Waaye kenn ku ne na dem lam desel ci gerte mu indil ma ko kemb. Ñu daa dajale lépp indil ko. Mu gën a bëgg na fa dellu bu nee daañ ko may. Waaw. Ñoom ñëpp ba nawet bay la dugg ñoom ñëpp seen soxna sëy si nañ.
Allahu akbar.
Waaw, ñoom ñëpp seen soxna sëy si dañ.
Alxayri de moo si gën a gaaw ko.
Waaw.
Te ñoo ñaari juróom a ngi noonu.
Waaw, moom de xam naa ne di ñaari juróom a ngi nii de.
Ñaari juróom a ngi
Xanaa lii Fall, lii ñaari alxayri la wala
ñaari alxayri ngi noonu.
Waaw, incha Allah.
Bismillah.
Bàyyi si naa ne noo ngi bismillah, noo ngi dëgg la, noo ngi sant bu baax a baax rek. Baye Assane. Kon daal ngeen xam ni Baye sëñ Modou Ndaw doon nuyoo noonu moom Baye Cheikh Ndaw di ko ziar bu baax. Xam naa léegi di ngeen ko dégg moom it mu nuyoo. Kon numéro yaa ngi noonu ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni njabootu Baye Cheikh Ndaw ñu ngi koy defal góor Yàlla gu mag googee nga xamante ni li fi Baye Assane wax ñun ñëpp dégg nañ ko, tubaarkàlla, ci sunu borom cër gi nga xamante ni moom la ko cërale woon. Ca la ko maanaam ñëpp nangul ko ko. Dégg ni mu demee woon. Gis nga ni mu demee woon ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Gis nga ni mu demee woon ak gaay Yàlla yëpp ñum jamono doon
Kii rek, kii nekk kii rek, sëñ Modou mii rek.
Waaw.
Ah, ci kéemaan yi Baye Cheikh Ndaw. Sëñ Modou mii ci kéemaan yi Baye Cheikh Ndaw la bokk.
Baye sëñ Modou Ndaw mi.
Mii, ndax waa juróom sama baay da ko may complète dem tukki, sëñ Abdoulaye Fall Ndar jaar fa, ñu may ko ko, ñu may ko soxna si yaay waajuru kii. Bañ ko mayee mu ñëw, mooy leen mu ne baay bi maye nga ko, waaye doom yi man li koy amanteel, man mii lay aman doo sëñ Abdoulaye Fall Ndar du amanteel moom doom.
Waa ji loolu kii.
Man mii la amanteel doom. Léegi nag bi ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba kii bàyyi ko nag, ci la ko dem jël ko, daa ci am moom mi ak Cerno Ibrahim ak Ngonda. Ah, mu ne ko doom yi am man mii la koy amante, man mii la koy amanteel.
Man maa ngi ci alxayri ba léegi rek.
Waaw.
Baye Fall, yow lii say alxayri la wala da ngay jotali?
Ay juróom. Benn bu ne ci def benn rek.
Lii de ma xool ñeent, juróom ñett.
Ñaata alxayri?
15 mu ngi nii. Ak ñaar yooyu muy 12. Mamour joxe na ko ngir ay Alxayri, ay soxna.
alxayri.
Incha Allah.
Xam naa ne xaw ma boppam la ko bëggal wala daa am ñu ngi ko bëggal. Loolu faaw dana leer. Ku bëgg lu mel noonu defal ni ñoom. Loolu nag li si gën a gaaw, numéro yaa ngi nii: 77 631 57 38, 77 375 33 19, 77 054 42 22. Ngir nag tab bi ci xéewalu Baye Cheikh Ndaw gii nga xamante ni moom kenn dootu ko présenté. Xam naa am na ñoo xamante ni bu ñu tijji woon ligne bi, ñooy dugg daanaka ñooy nangu émission bi, ndax boo waxee Baye Cheikh Ndaw ku nekk moo naan la danaan la ak maa ko xam. Sama maam bi jur sama ndey.
Waaw.
Nee na ma ca Kayaar.
Waaw.
Bës naa ko ba tey.
Waaw, Kayaar, xam nga Kayaar moom. Kayaar moom xam nañ Baye Cheikh Ndaw. Ndax géej gi da daan kaaye.
Waaw, sa daan na fa ñëw sama maam.
Waaw. Géej gi da daan kaaye.
Njabootu maam.
Géej gi da daan kaaye. Bu kaaye bu ñëwee ñu ne, bu ñëwee ñu ne Baye Cheikh Ndaw, gannaaw Baye Cheikh Ndaw ñëw na jënd naa, mu ne waaw. Acca neexal leen ma rek. Yaa ñu daal di koy dajaleel xaalis bu bari. Mooy dugg leen. Bu ñuy dugg kenn ku ne sa bato day fees, sa gaal day fees dell ak jën.
Bas Jaxate, Bas Jaxate.
Baye Assane.
Mi ngi ziar.
Ah, sëñ Bas Jaxate ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom Baye Fall dëgg la wax dëgg Yàlla.
Daal bi sëñ Cheikh moom.
Baye Assane.
Waaw, sama waaye.
Baye Assane.
Waaw.
Baye sëñ Modou, ñu ngi lay ziar, yow ñu ngi ñëw si yow léegi rek di la masawu coono, fekk nga xaw a dallu tuuti. Ñii nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di bàyyi xel ak ñi nga xamante ni ñooy déglu jamono ji rajo bi, moo xam si biir réew mi ak si biti réew, maanaam liggéey bii, ndax Baye Cheikh Ndaw nag moom dala daan wax dañ may jox nangam ma defal la nangam. Mooy li ma wax, maam ñoom doonu ñëwoon def dara si neen. Tey jii nii lan ngeen leen si fàggul?
Waaw, moom day barab ba dañ koy tàmbali, dañoo ñaan ni ñu koy yeesale. Képp koo xam ne sab dërëm dem na ca, ni barab bi yeese baaxe ni ne say mbir baaxe noonu te yeesa noonu.
Ndax Yàlla.
Waaw, loolu lañ ca fas. Xam nga
ku xam dara de dañ si tàbbi kon.
Rajo bii murid yëpp ñoo ci war di sot. Rajo bi murid yëpp ñoo ci war di sot, ndax li ko sabab mooy at ma ñu defee Sëñ Abdu Lahat loolee mu def ci rajo bu mag boobee.
Waaw.
Mooy nañ ko yemale ak rajo ba nekk Mali.
Wala Guinée.
Wala Guinée. Rajo boobu nag moo jur bii. Waxi Sëñ Abdu Lahat joojee moo jur bii. Ñu tudde ko nag Daaray Làmp Maam Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Kon murid yëpp fi ne nii, murid yëpp war nañ bu ñu dugal ci yeneen rajo yi communiqué, ñu barkeelu ci bii.
Dëgg la.
Ndax la ñuy def mën a barkeel.
Barkeelu.
Communiqué rek, looy sàkku rek suñu borom mën naa ci def barke. Ndax waxi Sëñ Blaat Dia ak Cheikh Rafa ni ñu ko tuddee, waaw.
Ah, kon murid yaa ngi déglu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, te war see jëf bu wër a wër nag, wax dëgg Yàlla. Moom daal, soxna bëgg fàllu, ñu ngi koy ziar bu baax. Nee na moom tàbbi na si numéro 77 600 631 bi 57 bi nag ñu ngi tàbbi. Loolu am na solo lool. Kon nag moom ku numéro yi mooy transfert yi ngeen xalaat rek ñu ngi si.
Numéro 115 bi lañ joxe.
Waaw, mu ngi noonu. Moom lay ñu xam naa moo tax gars yi di yëglu nii. Baye Sëñ Modou, ñu ngi lay dalal jàmm, di la masawu coono. Ndax yaa ngi jógee ca sang bu tedd boobee di Thierno Samassa. Du koy ziar bu baax ak gàmm gi nga xamante ni moom lañ jógee, mu taxawu ko comme ni mu ko doon taxawee at bu jot. Waaye di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nag ca Touba Madina Fall fii si Thiès, maanaam si njiitalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi taxawu gàmm gi ni nga xamante ni moom lañ ko baaxoo taxawee. Ñu ngi lay siyaar bu baax te di la dalal te di la masawu coono, Baye Sëñ Modou.
Alhamdulilah, waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Di sant bu baax, di kontaan te it nam nag ci baax ci sama kilifa gi ma fi fekk.
Xam naa coono yi bari na, waaye kàddu gi moom gars yi dañ koy namm lool.
Waaw, Waaw, ma ne ko ci sama kilifa gi ma fekk muy Serif Assane Ndaw, moom Baye jëwriñ itam ci liggéey ci lépp rek lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, te waajur mu tedd ba bëggoon ko. Loolee moom mu doon ci suñu jëwriñ te di ñu ci soññ saa su nekk. Di wax itam ne ñoo ngi jégalu bu baax, ndax bu ñu soñoon, bu ñu wootee lu noo fay njëkk, sëñ bi doo ko agsi. Waaye nag nit ku nekk rek wëlëre ak jàpp, te moom itam dañoo jàppe ngir Sëñ Tuubaa ak suñu waajuroo muy Cerno Mouhamadou Samassa, moom mi nga xëy fa laa jóge ca Maatam, nga xëy daa jàpp sofooru boppam, jox ko oto, ne ko damay bañ mu tardé waxtaan woowee. Ba fii la ma wàcce. Xëy da koo wax ne ko bu subaa nga dallu wañ mën a wàññeekuwaat. Waaw, ñu koy wax Sëñ Xaadim mécanicien di léppam nag, sa borom dogal na moo ma andi. Kon loolee yaakaar naa ne nit Yàlla yi ñoom bàyyi woon nañ Baye Cheikh Ndaw xel bu baax a baax a baax a baax, ndax bi mu déggee yaakaar naa ne miinante wuñ ci sayir, waaye miinante nañ nag ci baatin.
Baatin dëgg la.
Waaw, loolee la ñu Cerno Mouhamadou Samassa jàppe ba démb, mboolem ku fa jël kaddu, ba ma jëlee kaddu lam ca wax ñëpp wax xam nañ ko. Nekk na koo xam ne bu Sëñ Muntaxa yabaloon keneen mu ñëw wax fii, sama xol dana sedd, waaye ndokk nag ba mu yabalee Sëñ Moodu, waaw, muy sama wëllëre aksi. Loolee noonu lañuy tab di gërëm bu baax, xam ne suñu waajur wa moom kenn melul ni moom itam ci diggante ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ci nam nga xëy noonu la ko taxee woon ci ab liggéey te jàpp ko. Lañ ciy gën a dolli nag mooy moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ca njaarim dalu ko. Sëriñ Tuubaa daa waxoon mag ñi ne leen doon sa baay bala ngaa doon sa baay, ak doon sa baay bala ngaa doon sa baay. Loolee nag dalul Sëriñ Cheikh Ndaw, moom daa doon baayam laata muy doon baayam moom. Waaw, loolee nag sëriñ bi ne leen mën naa leen koo misaal, doomi Cheikh yëpp teew. Mu ne leen doon sa baay bala ngay doon sa baay ak doon sa baay te doonoo sa baay, mooy mi ngi mel ni sa baay rek nekk ci lu baax sax ci, nee na nga nekk ca ba xaw a màgg xàmmilu ko, nee na nag daal di doxi yeneen, nee na ba sa baay toll ci di waaj ngir dellu, nee na ba sama borom dogal na bi mu delloo ñu ne ana taaw ba, ñu ne nañ ko wëri ci mbëri làmb yi. Nee na ñu dem wër la ba gis la, ne la ah kaay yow kat sa baay lañ yaakaaroon te wàcc na liggéey, wàññeekul. Mais bi mu agsee nee na ñu yëkkati mbub ma, sa mbubam baay mu daan sol, jox ko mu yem ca kepp, ñu jox la say dàll mu yem ca kepp. Nee na ñu dem denc sa baay ba ñu agsiwaat ci kër gi. Nee na fa nga soonoo rek, ca fa nga soonoo ci lal bi rek, kaamil boobee sa baay doon jàng, noonu lañ ko mën a misaale. Waaye waajur day doxe neneen nu bokkut ak kaamil ak yeneen liggéey, waaye ci kaamil bi rek lañ ko mën a jaar. Nee na sab loxo dal ca kaamil ba, nee na kaamil ba tasaaroo, nee na dongo ya for ko ne ko ñoo ko doon jàngal sa baay, te yow xamoo fo aw arab féete. Nee na kon loolu mooy donn sa baay te doonoo sa baay. Loolee nag dalu Sëñ Cheikh Ndaw moom laata muy doon baayam da koo donn. Waaw, ci ku ne xam na ko bi baayam di dund maam Babacar Ndaw, moom xamoon na ne feesoon na dell diggante moom ak turandoo ba maam Cheikh Ibra Fall, waaye feesoon na dell itam nag ci liggéeyal ko ci.
Ab liggéeyu boppam la yor, moom na ber liggéeyu boppam ba am ci lim ci am. Waaw, kon nag loolee moom.
Waaw, daanaka tënkal nañu jotaay bi sax, ndax laataa ngay ñëw daanaka li matoon a taxaw si jotaay bi yëpp, Baye Assane mii taxaw na ko. Waaye ba nga ñëwee li nga wax moom daanaka daf ko tënk rek. Waaye nag mbokk yi di la seereel ni boobu ba léegi mbokk yi bare rek ñu ngi jaayante, ndax addiye tabbi ci Baye Cheikh Ndaw, si liggéeyu Baye Cheikh Ndaw, moom sa mbir defaru na àdduna ak àllaaxira. Loolu moom dafa leer. Ndax nag gisoo mbokk mi sëñ Modou Ngom, moom tabbal na boppam, tabbalaat na ni moo ko def ngir ñaari waajuram ak jarbaatam. Kooku moom yaakaar naa ne xam na li xew. Nu ngi koy ziar bu baax sëñ Modou Ngom bi ca port. Kon nag liggéey baa ngi nii, ñu def si lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax nag sunu fajuk aajo àdduna ak àllaaxira. Ndax nag Baye Cheikh Ndaw sàmm la gu mën ganamam mën ginnaawam. Man dama maa ngi jëlale naa ko sax, waaye nag wala ma noppi rek. Moom daal njaboot gaa ngi nii. Waaye Cheikh Ndaw demul fenn. Loolu nag am na si loolu man xam naa sañu ma kaa wax si kaw, waaye daal li may wax nag du waxantu wala leen. Ku bëgg aajoog faju ca jamono ji jafe na lool, fexeel ba sa dërëm tàbbi ci liggéey bi. Man rek fa laa yem man. Sëñ Mamour, waaw.
Daanaka sax buñ beroon, boo beroon Baye Cheikh ne rek, ñoom ñi teew rek moom nga bëggoon a wax. Nga am aajo rek doy na sëkk ci nga dajeeg ñoom rek. Bu la neexee mën ngaa bañ a yegg kër ga. Loolu moom ko xam. Te it nag danaa la wax leen, seen force amul dara, benn force rek lañ am. Ndigal lu bàyyi ko ci sëñ Touba daal wàcc ci Cheikh Ibra, ñëw kër Baye Cheikh Ndaw, kenn du leen ca man.
Maa xam lool.
Ñooy njëkk a ñooy mujj a wàcc.
Ak wér.
Te it kenn yorulu leen seen kër, wax naa ko fii ba tàyyi defe naa.
Fekk leen si liggéey.
Boo leen fekkee ci liggéey ba moom sëñ bi sax ku bëgg dépasse moom di la yomb, saxal ci liggéey sëñ Touba. Ndax ñoom kenn boo xam li di nga xasee jóg amatuñ benn yitte ci àddina, waaye kenn yorul leen seen kër de. Loolu moom am nañ ci seede noonu.
Te dara manqué wul.
Waaw, te dara manqué wul de, toog lépp dox rek. Moom kay na ci liggéey ba fee fépp di dox. Léegi nag, waaw, léegi nag ci te loolu lépp la ko sabab mooy seen topp seen baay ba gisatu ko, ñu topp seeni mag. Te fañ teew it sagal fa seen mag a tax ñu ko fa teew. Ndax tey ji buñ fa teewutoon, sëñ am ni mooy dem teewi fa. Waaye buñ fa nekkee moom lañ fa nekkal, sëñ Bas lañ fa nekkal, sëñ Mbay lañ fa nekkal, sëñ Asan lañ fa nekkal. Te ñoom sax waxaat nañ ko seen bopp, ndax Baye Bas léegi bi may dugg si mu ngi woote di wax ne ñoom bu ñu xasee teew rek teewaale ñu kër gi yëpp, teewaale ñu ñun ñëpp.
Léegi nag Fall, yow man boobu ba léegi maa ngi soññee. Dimbali ma si looy soññee si liggéey bi, Fall.
Waaw, xanaa liggéey bi kay li ma ciy soññee moom mooy ñoom soññee nañ ba noppi.
Te yow suñu borom dogal na ni ci biir réew mi, ci biir réew mi, saa suñu génnee yaa ngi dégg nit mbokk yi dañ lay jàmbat seen bopp.
Waaw.
Léegi nag maanaam fajuk aajoo ngi nii.
Waaw, léegi nag mooy li ma la wax, ñoom ñu ngi nii teew, ñoom ñoo ci gën a gaaw ñëpp.
Waaw, tabarkalla.
Léegi xam nga ñoom ñoo ci gën a teew.
Waaye dafa
Kenn doxul seen diggante ak Baye Cheikh Ndaw nag. Ñoom kenn doxul seen diggante ak Baye Cheikh Ndaw. Ba pare it nag, te bu Baye Cheikh dellusiwaatoon jamono duñ soppi seen jotaay. Ndax la Baye Cheikh moom lam doon sagoo ci àddina bépp, te muy dundam, te ku ko xam-xam ko ci, ñoo ko ci nekkal. Muy liggéey Cheikh Ibra Fall bii daal mosu koo yemaleeg dara. Ndax lii ngay dégg ñu di ko soññee ci njëriñ, saa boo déggee ñu ne liggéey ba tàmbali na, dañ koy wéer, duñ boole dara ak dara. Nee na 40 at ba Baye Cheikh demee ba léegi kenn mës ta taxaw na ñu ngi koy wooteel dara, kenn mës ta fekk fu ñu koy tabaxale leen. Lii nag moo waxal boppam wax ni maanaam fàggul naa leen seeni kër, seeni kër yi ëllëg ba noppi. Te defe naa nu ko sëñ mi mu ko waxee te.
Noonu la ko defee.
Waaw.
Noonu bi suñu borom dogalee. Sëriñ bi soññee suñ Cheikh Moustapha joxe ndigal ngir nu taxawal barab bi. Sa borom dogal na sëñ bi di si Serif Assane moom Baye Cheikh Ndaw dafa waxoon nu ndax tabax rek deesu ko songe noonu. Faaw rek nu dem dajale loo xam ne bu nu dikkee man koo tàmbalee, ku ñu ci fekk fekk ñu ca. Ndax dañ ñaan mbay mbay ci sa weewu tànk. Loolu la sëriñ bi daal di jóg moom yëkkati alale boppam yoo xam ne mënuma koo wax fii, ak leneen ak leneen, soññu ci ñun ñëpp ñu yëkkati suñu alal. Loolee mooy tàmbali gii ñun ñi gis. Mu daan ne nag nan yéene nit ñi jàmm ak xéewal ngir mën koo tasaare. Looloo tax indi jotaay bii. Bi suñu borom dogalee nag loolee nu géntu nun, sëñ bi ñu nu seen kër yi àjjana yi defar naa ko ba noppi, lu tax ngeen defaru leen sama bâtiment bii? Ma ñëw nettali ko sëriñ bi. Ci la doog a moom tàmbalee tàggali ko ak sagoom ci lépp loo xamee ne amoon na ko, dencoon ko, génne na ko. Man mii lu ma ca mën a soññ soññ naa ko, man tam lu ma mën a am, lu ma mën a dencoon génne naa ko. Moo tax ñu daal di song si liggéey bi. Kon nag loolee ginnaaw fàggul nanu suñu kër yi àjjana te yemu ci képp, ndax képp koo xamee ne daana wër Di yëkkati, nga yëkkati sa alal di ko jox ngir Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra kër yooyu. Kon nanu góorgóorlu defal këram gu boppam gii ba mu bég. Bàyyi léegi nag suñ kër àdduna ak suñu aajooy àdduna moo ci des te dana ko saafara. Ginnaaw àllaaxira moom noppi na te wax na ko ba noppi. Ay waay daw leen def ci seen alal. Kër yi noppi ñu fajal ñu suñuy aajooy àdduna. Waaw, jërëjëf.
Soxna Yaxara Tunkara.
Waaw.
Mu sëñ Mbay Fay moom sa moom mu yónnee na addiya.
Sëñ Ahmadou Bambali.
Waaw, Cheikh Ahmadou Bambali, waaw, bu baax.
Tabal na addiyam si 77 375 33 19.
Waaw.
Waaw, si yenn si numéro bi si digg bi.
Mooy numéro.
Si la tàbbalee numéro. Si la tàbbalee addiyam agsi na. Am na beneen mbokk bu tabbi. Ñu ngi may wax tamit am na numéro yu plafonné, xam naa. Si numéro Orange Money yi. Am na si bu waaw, waaye murid boobu de faf na ma ko yónnee man sax sama wàll bopp. Da ko doon dugal ci Orange Money, moo plafonné. Léegi yónnee na ma ko si, yónnee na ma ko.
iPhone bi.
Sëñ Jibi.
Moom mi ngi ci 15 000.
Sëñ Jibi Diallo.
Waaw.
Mi doon yónnee ci benn numéro Orange Money bi mu plafonné. Yónnee na ma ko si beneen transfert.
Baax na, waaw.
Agsi na. Sëñ Jibi Diallo.
Murid bi ñuy wax sëñ Abdou Diouf ci Espagne. Moom it nee dana tàbbi.
Waaw, baax na.
Waaw, waaye nañ ko sëñ bi ne nga ñaanal ko bu baax a baax.
Kon sëñ bi moom daa waxoon ci alxayri.
Waaw.
Waaw, ne mu jàppandi.
Waaw.
Waaw, noo lee ci wax. Waaw, noonu waaw.
Xaar bay bëgg a tàggoo, bay bëgg a tàggoo. Après ñu dugal ko ak leneen li ci des.
Waaw.
Ah, xam nga alxayri am na lu muy àndal.
Waaw. Waaw kay.
Léegi bàyyi fa.
Waaw.
Fi ma bëggoon ñu daal. Njëriñ li nekk si liggéeyal Serigne Touba.
Waaw, njëriñ li nekk ci liggéeyal Serigne Touba de daa bari. Daa bari lool. Soo bëggee dama liggéey Sëñ Tuubaa.
Wér.
Waaw.
Waaw, moo jiitu lépp de, wér.
Soo bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg la, dama liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Boo bëggee Yonent bi bëgg la, dama liggéeyal Sëñ Tuubaa. Soo ko defee rek, soo ko defee rek lépp dana la jàppandi.
Dëgg la.
Waaw.
Ma tëjaale sonori bi bu ko defee, waaw.
Sonori Dégg nga. Waaw.
Nañuy tàbbal rek, bu ñu noppee ñu door a woote. Su ko defee ñu teewlu waxtaan wi, ndax jotaay bi daa yombul nag, te xam naa ne.
Xam nga fi ne liggéey Sëñ Tuubaa moo am solo. Gaa ñu baax ñi dañ ko bëgg lool, ndax Sëñ Mor Talla Fall carrière da daan jóg ci kàmb yi ci guddi gi dem di liggéey. Benn bi sëñ Mor Wente fekk ko fa. Ne ko kii, mu ne ko Mor Talla Fall. Mu ne kooku, mu ne ko Mouhamadou Fadilou Fall. Ca beneen Mor Talla Fall. Ñetteelu yoon ba sëñ Mor Wente moom la fa sëñ Mor Talla Fall fekk. Mu ne ko kii, mu ne ko Modou Fadilou Fall. Booba mën na ne mi ngi liggéey, waaye ma ngay xool jëwriñ ku ko xëyee, jëwriñ joo xam ne su ko tegee li mu bëgg dana ko defal.
Dana ko defal.
Keroog ca guddi googee la fekk sëñ Mor Wente ca la doon jëwriñ ba suñ jonni tey jii. Ko fi nekkal Cheikh Ibra Fall rek, ànd naa yow liggéeyal la. Ba ni mu nekk maam Cheikh Ibra Fall nii, moom sëñ Mor Wente.
Te
Daana wax benn bis damaa woo mu ñëw, mu ne ma seen ma ne ko Fall, mu ne ma ah yéen na ngeen xam ne seen nelaw sax dañ koy fay. Waaw, barke Cheikh Ibra Fall, seen nelaw sax dañ koy fay. Murid Sadex gi ngay dégg, sëñ Modou Minta ñu ko, sëñ Modou Minta moo ñu ko defal. Ca Xelkoom. Ca Xelkoom. Dañoo tawte ba tooy xëpp. Ñu dem di liggéey ba yoor yoor. Mu ñëw. Daal ne nañu téye, daal ne Ibra Ja waxal mbooloo mi ñu téye daba yeeg simi yéeg yëpp. Bu kenn defati dara, na ñëpp toog déglu. Ñëpp déglu. Mu ne ma mu nuyoo ba noppi. Ne maamam Cheikh Rafal moo ko wax biig. Ne ko ku fi fanaan Murid Sadex la.
Xalaas.
Te boobu mooy Cheikh Rafal.
Tey loolu.
Waaw, mu ne maamam Cheikh Rafal la ko wax biig ne ko guddi tey gii di ko fanaan xel koom Murid Sadex nga. Loolu sëñ Modou Minta moo ñu ko waxoon ab yoor yoor. Boobu daa taw, dañoo tawte suñu yére yëpp tawte. Taxut ñu dem di weeri yére, dañoo dem xëy liggéeyi ji. Sëyëb daal dikk defaat ñu Murid Sadex. Milliard baag genn wàlla laaj ñu jox ko, mu ne xam naa ne daal Murid Sadex ay murid ngeen te ay Sadex ngeen.
Tey Sadex.
Te Sadex Muy su koo xaymal nit. Muy su ko xaymal nit. Léegi ne ki ko doon ba noppi nag moom mel ni doonu dara. Moom ci murit gi. Fee def nañ leen ko waaye ñoom sax doxewuñ ko. Liggéeyal sëñ bi rek. Ndax defe ne ci la ñu wére ñoom. Xam nga mel ni maanaam ku xiif ñu ne lekk gaa nga ne. Njabootu maam Cheikh Fall ñoom ci loolu la ñuy dund, liggéeyal sëñ Tuubaa ci la ñuy dund. Defe ne buñ ko amul rek lekkatuñ dara, dara safatut ci ñoom.
Basan ba ci sànc bi sax gis nañ ne sànc bi sax gars yi dañuy ne ci biir jaxasoo, mais doo leen xàmmi.
Waaw.
Ay borom
sànc bi, maam sànc bi maa ngi koy doog wax nii. Sànc bi lu ne ci biir. Suñuy kuule. Gaa yu baree ñëw ci biir coulage bi. Gaa yu bari ñooy ñëw ci coulage bi di bokk ci coulage bi, waaw, di raaxaloo. Waaw, walaay lax sim. Gaa yu bari ñooy ñëw ci coulage bi di raaxaloo.
Kon de coulage dana bëri, dana bëri gars yi léegi.
Fii maam na dox jooju may wax ak sax leen laaf. Ak bu leen noyyi. Fii ñu bari xamuñu ko. Bu leen noyyi sag ruu yow dañ koy aj, bokkutu sag dund. Moo tax mooy bu leen noyyi. Loolu laay junj gaa yi te xamuñu ko. Waaw, dañuy téye sag dund moom dootu bokkati. Boo noppee nag ba sangu ba noppi acca. Dund gi da ko demaat di mars.
Donc ndax Yàlla.
Ah, moo tax daw liggéeyal Sëñ Tuubaa moo gën. Léegi nag bu nee nag gaa yi dañ may xool. Ñoo ñu rax ci sunu biir. Ñoo ñëpp dañ naan dañ may xool. Maanaam cinéma lañ may def. Waaw, yëngu gu ma yëngu dem dem ak ñëw. Moom da leen di am benn affaire bu mu leen di def. Su liggéey bi jeexee dem nañ.
Dem nañ seen yoon.
Dem nañ seen yoon, waaw. Bu jeexee rek dem nañ seen yoon.
Cheikh Ibrahima am lu ne.
Du liggéey bi di baagal.
Waaye fu Cheikh Ibrahima wootee ñu ñëw.
Ñu ñëw rek, dañuy ñëw ba ci barab maam Cheikh Fall bi. Ba ci barab maam Cheikh Fall bi.
Gars yi daal a ngi fi daal.
Dañuy muuru, ñenn ñi dañuy muuru ba ne man las.
Sëriñ Serif Assane.
Waaw, Waaw, na yàgg te wér, sama doom.
maam Cheikh Sall Zikrullah. Mu ngi topp jotaay bi tey ziar bu baax moom de daa mel ni sëñ Makhoudia Mbaye moo ñu ko jottali, nee na te tabbi na sax moom ci liggéey.
Sëñ maam Cheikh Zikrullah, waaw.
Waaw, tabbi na ci 77 054 42 22. Kon nag Baye Assane, wala bala may wax looy tàggoo sax, sëñ Mamour, xam naa lay mujjee. Lay Baye Assane moom mooy
xanaa liñ ñu dig rek, liñ ñu dig te dig te murit yi kenn ku ne yaa ngi xaar.
Kon aywa, kon ñu tàmbalee si Baye Foofu la ñuy daanelee jotaay bi.
Waaw, loolu daal waaw. Ndax Baye Cheikh moom ko masaana fekk ci jotaay rek mu waxtaan ba pare boo dem yóbbaale dara.
Ndax nag Baye Cheikh moo nu ko tàmbal. Te yéen a ngi fi, yéen ay Baye Cheikh Ndaw bu wër. Fi mu ne nii nag ñiy seetaan moom, ñi joxe ñi am yéene.
Baye Mbaye Mbengue dañuy jàkkaarloo.
Baye Mbaye Mbengue ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla Jotaay bi ca Touba.
mi ngi seetaan jotaay bi ca Touba de. Waaw, moom Cheikh Mamadou Mountakha.
waaw, kon nag Kon nag maanaam ñi joxeek ñi am yéene joxeek ña nar a dabeek ñi ñëwagul ak ñooñu ñëpp daal ñoom daal moom ëmbal nañ leen yiw gi ak xéewal yi nga xamante ne moom ngeen war a wàcce.
Waaw, moom de noo ngi sant bu baax. Laalu yoon bu kii maa ngi gis numéro am. Xam naa ne mi ngi kii. Waaw, Babacar Ndaw, waaw. Waaw.
Tàbbal na addiyam.
Waaw kay. Xam naa ñi ngi Ndaw ko ndaa famille yëpp ñoo ngi leen di nuyu. Moom itam di xam ne yéen a ngi topp jotaay bu baax a baax a baax, waaye ñoo ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, xam ne téléphone yi dañoo munta wuyu rek ndax jotaay bi ñu nekk a tax, waaye ñoo ngi gis appel yeeg yëpp ak fonkeel gi. Xanaa dollee santaat bu baax a baax, xanaa sëñ moom ginnaaw dolli na ci, maanaam dolli na ci alxayri. Nu dolli ci, nu dolli ci kattan rek. Waaw, waaw, kattan rek. Waaw, képp koo xam ne sama borom dogal na yittewoo, waaw, yittewoo nga te dugal kii bi.
Boo bëggee di mën a dugal.
Boo mënee ne sëñ bi kat dégg nga ko, sëñ bi dolli na ko ci, boo bëggee di mën a dugal te du barastiku.
Waaw.
Noo ko bëggee.
Na dugg rek.
Na dugg rek. Insha Allahu rabbi, loolu moom Baye Cheikh Ndaw bàyyi na ko fi, bàyyi fi alxayri, bàyyi fi yeneen. Waaye yii nag moom daa jàpp ni moom. Waaw, moom kattan goo xam ne boo yoroon fukki soxna it kenn du jàmbat sa kër. Waaw, loolu mooy kii.
Bu mu jàmbat mukk.
Waaw, bu mu jàmbat, waaw, loolu leen.
Loolu de kon moom Loolu kon ku tàbbal ku ne daal loolu.
Waaw. Bismillah. Waaw, waaw, moom daal moom. Waaw, moom daal képp. Waaw.
Ñu ngi nuyu nag sama xarit ba.
Waaw.
Sëñ Abibu.
Mu sëñ Fallu.
Moom sëñ Fallu. Ah, moom bëgg naa ñëpp ñaanal ko.
Borom Touba ca kanam.
Moom day borom Touba ca kanam. Moom day sama xarit moom. Moom daf ma bëggal boppam. Mbale mii jàll, da doon taw taw bu métti. Waaye moo dugal añ ba ca otoom. Boole koog yu sedd. Ñëw ba fekk ma ca kàmbee jox ma ko. Mu rëy ci man lool, man mu sàggan mi mos ku may defal loolu, xam nga dangaa baax rek.
Waaw, kon nag nañ ma ko ñaanalal mu wér te Touba ci kanam dox.
Amiin barke.
Waaw.
Waaw, ak sama jëwriñ ci nga xam ne nag mooy sama jëwriñ sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Latif. Di ñëpp. Waaw, di woo ñëpp.
Waaw, mbale mi.
Waaw, mbale mi dibéer, waaw, incha allah na ñëpp ñëw ci mbale mi. Waaw, liggéey bi it mi ngi noonu.
Waaw, dibéer.
Lu waay tàbbi daal, waaw, ma mu ngoog, ku ci waay tàbbi rek, lu waay tàbbi da nga di ñaan na njabootu maam Cheikh Rafal gépp ñu yàgg fi te wér. Rawatina nag waa kër sëñ Modou Minta.
Amiin, amiin.
Sëñ Fallum sëñ Modou Minta ak sëñ Moustapha. Wax dëgg fonk nañ seen kër maam gi lool. Wuute. Waaye ñu bëgg lu baax lañ. Nit nag su bëggee lu baax, da nga ko naan waaw góor. Ndax soo nee waaw góor mu dem, boo nee waaw góor mu dem.
Waaw.
Kon na leen murit yëpp ñaanal ñu yàgg fi te wér.
Man nag moom sama addiya maa ngi koy tàbbal léegi nii si sëñ Mamour. Maanaam di soññee rek. Moom bu ca soññee moom yaakaar naa li si jiitu mooy.
Liggéey bi itam, comme nii la ko sëñ Mamour waxee. Dégg nga.
Addiya gi defal yow laay bàyyi nga fasal ma rek.
Dégg nga, nii la ko sëñ Mamour waxee. Ñoo nga cay dem ne mbale ma. Waaye su mbale mi jàllee ñuy wootee liggéeyu Mbàkke ba, dañuy daal di bàyyiwaat liggéey ba. Du tax nag ñu bàyyi ko, waaye du tee nag lañ cee war a def ñu di ko ca def ndànk-ndànk, waaye ca liggéey ba la ñuy ne nag incha allahu rabbi. Waaye bu fekkee ne nag dañuy jël ab móolkat mu ñuy móolal ay ordeeg ak yooyu, daañ ko def incha allah bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Tey maanaam bu jotee bi jeexee, ku wëy di woote si numéro yi wala di tàbbal sa ñaq si liggéey bi. Si numéro yi.
Waaw.
Maanaam rek moom numéro yi daal la ngi noonu.
Waaw.
Muy 77 631 57 38. Wala 77 375 33 19. 54 42 22. Di njabootu Baye Cheikh Ndaw gi nga xamante ni liggéey bi ñoom lañ ko teg seen yoxo.
Ak tonu ciment ak fer yëpp.
Mooy loolu rek, ku indi alal wala matériel. Tey ku nañu fekk fa njaareem incha allah ci liggéey boobu.
Kon ma soññu tuuti rek.
Waaw, bismillah. Nu daane la.
Man sama bokki taalibe bi yi nga xam ne nag Yàlla daa def sutura ñoom, ku ma xam rek xamee ma ak ñoom. Ñu koy wax Waxaab Xulle. Waaw, ak Cheikh Xulle, dégg ko, ak Bada Xulle, ak mboolem njaboot ak Galaay Xulle gi. Ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, ba ci ñaawalu ko ba ci waa daayira Saxaadatu Daarayni gu Luga, mboolem ko fa aju ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi. Di woote itam Omar Toob ak soxnaam, soxna Mbakke, dégg ko, Babacar Ndiaye, dégg ko, Cheikh Ndiaye, ak mboolem mbokki taalibe bi yi nga xaye sama borom dogal na dañoo amanteeg ñoom fii ci Ndakaaru. Ñoo ngi leen di soññ, di soññ bokki taalibe bi yëpp nag. Waaw, di leen masawu bu baax a baax a baax nag. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw. Kon di ziar bu baax mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon jàppale si jotaay bi. Mboolem mbokk yi ñu ngi ziar bu baax nag Serigne Lamine Aaj Murit moom fii ci Difoncé, di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, moom Serigne Abdou Latif Diène, di ko ziar bu baax. Sëñ Madiang si mi ñu doon jàppale si liggéey bi ak Serigne réalisation bi daan daam cuun, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi. Waaw.
Soxna Fan Ndaw.
Waaw.
Ak sëñ Xaadim Ndaw, ñu jàllaleel ñu ko.
Macha allah.
Mboolem ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bi, soxna Ndey Ndaw, soxna Aram Ndiaye, soxna Wali Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi topp jotaay bi, ak soxna ba ci soxna Ndaw, ñoom ñëpp nekk Foundiougne, ñu ngi topp jotaay bi, soxna Maam Awa Ndaw, sunu bàjjen.
Ñoom it doon jàmbaar lool ci liggéey bi.
Waaw, di ziar magi taalibe bi nag, Baye Khalifa Sarr boo ko ci tuddee ak ba Cheikh Gaye, ñoom ñëpp daanaka yóbbaale nga ñëpp rek. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ndax ay jàmbaar lañ te ñu ngi topp jotaay bi, ñoom itam jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ñoom ñu njabootu Baye Cheikh Ndaw gi nag moom tàmbalee ci sëñ Amdi, sëñ Basiru Ndaw, sëñ Bay, sunu Baye Assane Ndaw, ba ci Baye Papa Ndaw, waa Thiès ñoom ñëpp, waa kër maam Ousmane Ndaw, ñu ngi leen di ziar, waa kër Baye Talla Ndaw, waa kër Baye Serif, waa kër maam Bada, waa kër maam Saliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di topp, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mboolem foo waay nekk rek di xool jotaay bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, tey sant nag ci jotaay bi, ñaan ci barke ngërëmal Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, sëñ Alioune Thioune moom it wax dëgg Yàlla Waaw, taxawaay bi rafet na lool.
taxawaay bi rafet na. Waaw, moom daa bokk ci liggéey bi nag.
Moom Serigne Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek ko ñor, wax dëgg Yàlla, te wane na ko saa su ne, di ko jaajëfal baax. Kon Baye Assane, xanaa dag ñuy ñaanal rek ñu yëkkati jotaay bi. Mbokk yi nag xam naa ni mën a wéy di woote ak di tabbal li nga xamante ne mooy seen yéene ci liggéey bi. Wa axiru daawaana ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu bokk teewlu.
Tey way wi may way wi may way way, waaw. Waaw. Waaw kay. Ak kii ak Birahim Fall, ancien commissaire, sama xarit la, waaw, Birahim Fall, waaw. Nuyu ñëpp rek. Maa way wi may wax nag.
Ma jot ak
Way wi may wax nag.
Waaw, way wi.
Way wi kuy déglu rajo bi rek wala nga jàkkaarloo suñu jëmm ji, Na nga ànd ak ñun ci way wi. Te nga xam ne nag li ngay fas lépp ci loolu ci wax way wi ci la ne.
Di nuyu sëñ Cheikh naam Cheikh Mamadou Fadal.
Waaw, ndeysaan, dégg nga.
Nuyu bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim.
Njabootam gépp rek.
Wa ansiraara wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaa. Yal nañ sama borom boole dimbale ak Seex Faal. Jërë ngeen jëf. Bu mu liis, bu mu xapp-xappal. Waaw, bu mu liis, bu mu xapp-xappal, nay dugg rek bu baax tey dugg ci wax ton ko soxlaa.
كل ذليل يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قد وجدت عند الظلمات.